Jërëjëf Assane ci Abdourahmane Ndiaye boobu nga xam ni tegal nga ñu ko, muy Falang, champion bu mag boobu nga xam ni def naa ne ku bëgg làmb moom ci wàllu boppam am na lu mu ci dox, ndax ba ñuy xale dañ daan fàttaliku bu ñu daan jàngi ñuy teg bàkkam bu mag boobu nga xam ni ku ko dégg bëgg làmb. Kon ñu ngi koy ñaanal fu mu nekk ak ñoom fa nekk, ak Yàlla na Yàlla xare àjjana te yéexuñu. Kon sunu mbokk auditeurs yi, ñu ngi am mbégte encore une fois ñëw ci Rétro Sport pour waxtaan ak yéen ci événement bu mag bi nga xam ne moo am démb ci arène nationale, combat bu mag bi amoon ci diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine, te Tapha Tine daan Eumeu Sène jël bu amul benn werante. El Hadj Malick, kooku dañ ci ñëw bu baax a baax waxtaan ci, ndax démb def nañ ci waxtaan bu mag a mag, yow Birahim ak Moustapha Sall, ngeen décortiquer làmb ji, analyser ko. Birahim ni Tapha Tine mooy favori bi, Moustapha ni ko ànduma ci, mais bi ñu waxtaanee mujj nañ déggoo ñoom ñaar.
Ils se sont compris après.
Ndax Birahim daf ko ni moo sut, moo ëpp doole te moo gën nekk ndaw. Yooyu nag nekk ay éléments yu am importance ci combat capital. Ñuy féliciter nag Tapha Tine, di tamit ñaanal Eumeu Sène mu bañ a découragé, parce que bëri na bëri bu rëy. Xëy na li ko juumloo rek mooy li ñuy wax, bu ñu la nee ne diw nangam la man, booy bëreeg moom da ngay moytu loolu. Eumeu nag liñ ni Tapha Tine bagarreur la, moo tax démb mu ñëw indi bagarre, te loolu en général ndaanaan du ko def. Ndax bu ñu la nee diw lii la man ci bëre, fexeel ba moytu loolu, comme li léegi Yékini daan wax. Su ma nee diw lii la man, dama koy moytu.
Dama koy moytu.
Loolu Eumeu, il n'a pas démérité. Ñu koy encouragé, mais di féliciter Tapha Tine ci combat bu mag bi nga xam ni, parce que bëre combat ñu gaañ la nga continuer am ndam, loolu daf la ñuy fàttali bëre Bombardier ak Modou Lo. Ñuy féliciter nag ñi nga xam ne ñoo tëgg làmb ji, particulièrement Baye, ci organisation bi, ci sérieux bi, ci gentillesse bi ak ci compréhension bi ak ci ouverture bi. Ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax. Li nga xam ne Aziz daf ko teg ci loxo bi, Yàlla na ko Yàlla barkeel ba mu def ci loo xam ni ëpp na njortam. Ñuy féliciter tamit service de l'ordre bi, puisque quand même liggéey bu mag la ñu def ci biir arène bi, ci biti ba ci yoon wi. Ñuy féliciter tamit ñu organiser làmb ji, c'est-à-dire ñi nga xam ne ñoo ko diriger, muy CNG bi, malgré quelques impairs nañ ci waxtaan, parce que làmb yi dafay guddee trop.
Beaucoup d'impairs, beaucoup d'impairs.
Loolu tamit nañ ci waxtaan. Ñu am nag gan tey, gan goo xam ni ku ni làmb da nga koy tudd, ndax làmb rek la bëgg. Ay football équipe très intéressé ko ci làmb rek la bëgg. Muy nit ku baax, nit koo xam ni lii ñu ko dénk daf ko bàyyi woon, ndax dafa joxe woon kàddoom, mais amateur yi ci boppam ñoo dem ni ko: yow, ñun boo bàyyee ñun bàyyiwuñu, ndax fi ñu féete ak taxaw bi ñuy taxaw, duñ la bàyyi nga dem, il faut nga dellusiwaat. Bi mu dellu sax, il est venu à contre-cœur, mais nag xam nga mbooloo bu ñu la ñaanee da ngay dellu si. Kooku muy sunu invité tey, muy Doudou Diagne Diecko. Ñu koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla mu may ko wér ak gudd fan, ndax mi ngi def lu baax ci dëkk bi, te bu nekk ci dëkk bi di def lu baax am nga njëriñ, te Doudou am na njëriñ. Kon loolu lañ koy ñaanal, Yàlla may ko wér, may ko soxnaam, may ko njabootam, may ko mbooleem mbokku jullit. Bu ñu jógee ci Doudou Diagne tamit, El Hadj Malick, dañuy dem ci Coupe du monde U17 bi, ndax Sénégal dafa gagné Argentine en ouverture. Muy victoire bu mag a mag.
Bu mag.
Argentine, champion du monde en titre, nga gagné ko dëkkam en ouverture. Defe naa ne exploit bu mag a mag la, waane bu mu tax tamit xale yi naagu, puisque daf ñuy fàttali Caire 86 bi ñu gagné Caire.
Égypte.
En match bi ñu gagné Égypte en match d'ouverture au Caire. Finalement génn ñu ci premier tour bi. Ñu ñëw tamit ci Open international bu Dakar bi ak Mbagnick Ndiaye li mu def. Ñu ñëw tamit ci rugby, tournoi de mise en jambe bi, rugby à 7. Ñëw tamit ci régate internationale au Pas-de-Calais ca France, te Sénégal am fa médaille d'argent nga xam ni mooy Edmond Sanka moo ko am. Koumba Seck tamit yéeg ci podium bi, jël troisième place. Ñu ñëw tamit ci wër triathlon bi am coupe régionale de développement. Loolu mooy sunu waxtaanu tey. Kon lu ñuy def mooy président Doudou Diagne Diecko, ñu ngi lay nuyu, di am mbégte à chaque fois bi ñu la woowee nga ñëw wuyu sunu invitation, ba pare waxtaan waxtaan boo xam ne amateurs yi bu ñu ko déggee dinañ bëgg trop. Kon ñu ngi lay nuyu bu baax, Diagne.
Ay Papa Dieng, ñu ngi lay nuyu, di nuyu El Hadj Malick, di leen nuyu, di leen ziare, di nuyu waa Sud FM képp, di nuyu directeur, di fàttali ko suñu mag ju baax ji Babacar Touré, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin, te xare ko àjjana.
Te xare ko àjjana. Di nuyu képp koo xam ne nii yaa ngi déglu Sud FM. Di nuyu suñu mbokk amateurs yi. Di ñaanal ñi feebar nekk si kër yeeg hôpital yi, Yàlla wéral leen. Ñi si prison yi, suñu borom jëlee leen fa bañ dellu seen i mbokk.
Di nuyu njabootu làmb gépp. Président CNG, les promoteurs, Pape Abdou Fall, Diène Dieye production, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu képp koo xam ne nii tey yaa ngi ci làmb, muy mbër, muy amateur, muy supporter, fans club. Di nuyu ñëpp.
Président Pape Dieng wax na ko avant ñu xuus ci lamb ji sax, mais il y a des impairs démb. Lamb ji dafa guddee commencé, guddee commencé trop trop trop. Bira Sène toog na fii nga toog, président CNG. Mooy jour Balla Gaye 2 ak su ma jumul Boy Niang, le 1er janvier 2023. Mu wax ne leen mel du amati. Yéen en lamb ji guddee, yéen en tant que amateur, lu ci sa xalaat ci loolu, lamb ji guddee ji muy guddee?
Xam nga El Hadj Malick, Làmb ji guddee.
ak risque yi ni mu élevé. Waaw.
Wax nañ ko, waxati ko. Man mi di wax yow, Alay Papa Dieng nii, des fois du ma toog sax ba làmb ji tas, damay ñibbi, parce que aussi sama bakkan maa ko moom. Làmb waratul guddee, surtout nag nee nañu biteel yeeg yëpp wàññi nañ ko, mbër mi benn biteel lay indi. Yaa ngi dégg, géew bi ba léegi day bari nit. Yaa ngi dégg, ba léegi sangu bi nañuy tere mu ngi fay am ba léegi. Kon làmb ji guddee amul sens. Loolu la ñu doon wax naan biteel yeeg yooyu yëpp amul sens. Làmb ji ba léegi day guddee.
Day guddee.
Làmb ji dafa am làmb yoo xam ne bu ñu naree guddee dañu war a wàññi sax del Combat yi.
Combat yi.
def ko Six wala sept.
Combat yi ñoo bëri.
wala six.
Combat yi dafa bëri. 10 combats dafa bëri.
Wala 10 combats, mais 10 combats dafa bëri. Mbër mu nekk aussi war a sangu. Làmb ji licence yi xëy na bëri na. Il faut ñëpp bëri.
Waaw.
Mais mun nañ ko organiser organisation boo xam ne temps bii nga xam ne mbër yi ndaw yi ñu utal leen temps boo xam ne buñ ko bëree, ku si bëriwul.
Voilà, bu amul résultat.
Bu amul résultat ñu annulé ko.
Def ko nul sax.
ndax Nit ñi dem mën a teel a ñibbi seen kër.
Mais président Mais
Mais toog si làmb ba yenn heures yi, ba ay dix presque booy ak 10 heures wala 11 heures.
10 heures.
Yanu maana.
Mais boo xoolee démb sax, pourtant lamb ndaw yi jeex na ci délai bi, mais lamb ju mag ji moo yéex a commencé.
Waaw, parce que temps bi ñu leen joxoon.
Ak temps bi ñu leen joxoon, xëccoo yéeg.
Xëccoo beeg yëpp.
Ak xeex ci biir lamb ji te ko bëree guñ.
Temps de préparation.
Temps de préparation bi.
Préparation dafa yàgg.
Dafa yàgg.
Trop trop trop.
Ñi si géew bi, cumbukaay li bari, yaa ngi dégg, géew bi bari nit. Te loolu aussi dañ ko war a wax, du dëgg du yoon. Làmb ji il faut ñu toog xoolaat ko. Xam ne lii du yoon. Te puis et puis tamit réew mi tamit, état bi da si war a wax. Muy gouverneur, muy préfet. Parce que tamit jël ay mesures wax ko nit ñi mën a teel a dem làmb ja, teel a bëri. Nit ñi mën a teel a ñibbi seen kër.
Wax dëgg.
Parce que dëgg boo xoolee fan yi ñu ngi gërëm gendarmerie bu baax, muy général Moussa Fall.
Ak police bi.
Ak ki nga xam ne mooy colonel bi Abdou Mbeng. Gis nañu ak ñoom gendarme yëpp, moo dëgg Yàlla, taxawaay bi ñuy am, muy bu si autoroute bi, fépp foo xam ne nit ñi dañ naan fa yoxosu di fa xaar waa làmb ji, bu tasee ñu commencé agressé nit ñi.
Ñoo amatul.
Amatu. Ñu ngi si ñaan mu continuer. Ñu ngi leen si gërëm ñëpp, waaw, parce que tous les brigades gendarmerie ñu ngi si mbedd mi.
Police ak gendarmerie
Ba ngay gis tey GIGN sax ñu indi leen, nga xam ne tey sécurité yi, wax dëgg Yàlla, def nañ li leen war.
Ak lamp yi tàkk.
Ñu ngi leen si gërëm de. Police tamit bii bëgg ñëpp la ñuy indi. Tas ko si dëkk bi. Tous les commissariats yaa ngi am démb, commissariat yëpp dañoo topp ànd ak seen kilifa muy Dramé, nga xam ne tey mooy commissaire central, ñëpp ñëw. Xam nga léegi am na commissariat bu am GMI Parcelles Assainies unité 22. Commissaire ba sax ma nga ma ay éléments am ña nga woon sa làmb ja. Donc ñëpp ñëw nañu ànd ak police, gendarmerie noonu, sapeur pompier yi noonu, pour rek sécurité. Nit ñi am jàmm, mën nañ dem si jàmm, ñibbi si jàmm.
Léegi lan la ñu war a def, Papa Dieng, ba làmb ji di commencer à l'heure? Xam nga lii baaxul sax ci làmb ji, parce que tey yenn télévision étrangère yi mënoo di direct 17h ba 22h, mënul nekk.
Ci àddina.
Amul, parce que y a des programmes bien définis.
Loolu amul fenn.
Ñoom la ñuy jooy sax.
Ça di télévision étrangère yi, nga xam télévision étrangère yi, même fii da ngay le journal lépp tëb ci làmb ji de 4 heures ba 23 heures.
Wax dëgg.
Parce que làmb ji xamoo kañ lay commencer, c'est-à-dire maîtriser guñ le temps. Mënuñu wax football tey, am na ko auditeur bu ko wax démb. Bu ñu ne match bi 18 heures lay commencer, 18 heures 00 ñu joxe coup d'envoi bi. Amul xaar.
Mooy yoon.
Amul xaar. Mais làmb ji, pourquoi muñ fexe ba mu agsi?
Mooy yoon.
Amul heure fixe.
Ñu ne tey làmb ju mag ji par exemple 18 heures 30 dañ sëgg.
Xam nga lan moo ko waral, El Hadj Malick? D'abord nombre de combats yi dafa bari. 10 combats yi war nañ ko dindi, def ko au moins cinq. Ak grand combat bi muy six combats. Boo seetlee Gaston Production, saa yu ñu organiser combat, en général cinq combats la ñuy boo tëgg, boole kook combat bu mag bi muy six combats au maximum. Donc nañu wàññi trois combats. Te it heure bi nga xam ne dañ koy démarrer combat yi dafay yéex, parce que combat yi normalement 16h30 la ñuy wax, 16h30 war nañ commencer, waruñu xaar.
Mbër yi nga xam ne dañuy def retard s'il le faut ñu sanctionné, c'est pas normal.
Da ngay dem ba 17 heures Commencé.
Yéex a commencé bi moo indi problème bi. Ndax bu ñu commencé 16h30 au plus tard, convoqué mbër yi 15 heures, parce que mbër yi bëri dañ leen war a convoqué 15 heures. Entre 15 heures ba 16h30 am nañ une minute, 1 heure 30 minutes yoo xam ne war nañ préparer.
Mais biñ koy njëkk a def 19 heures, ñëpp ñibbi nañ.
Ñëpp ñibbi nañ.
Biñ koy njëkk a commencé, 19 heures, 19 heures 30, ñëpp ñibbi nañ.
Muy dëgg.
Xam nga Pape, Man li may insisté waat ci làmb ji, parrain bi tamit dina ñëw ànd ak gàngooram, il faut nga wàcc joxe drapeau, c'est-à-dire.
Loolu nag la ñu war a continuer.
Man man loolu laa xamul, man loolu laa xamul lu mu ci jëriñ.
Y a énormément de Xam nga
Parce que vraiment Doudou daal.
Vraiment.
Wàccu parrain bi peut-être.
Waaw, pour lan?
Peut-être ay photo souvenir.
Photo souvenir pour Et puis Ça prend du temps.
Mais wàccu parrain bi daal, Doudou, ça prend du temps. Et puis ça dérange du monde.
Tout le monde.
Xoolal mbooloo mi wàcc ak temps bañ fay def.
Bu dee kilifa booy ñëw nga ànd ak sa gàngoor.
Mais démb mais non, loolu sax léegi.
ànd ak say mbokk, ànd ak say xarit.
Même man mii démb dama doon wàcc, mais après dama xam mujj delluwaat.
Gis naa la.
Parce que aussi yow.
Ça prend au moins 30 minutes.
Parrain bi la ñu wax. Parrain bi la ñu wax.
Lu dëgg. Na na pare
Ñëpp bëgg ne damay dem.
Man xarit sama xarit la.
Na pare wàcc rek.
Yow koy parrain bi buy dem.
Ak mook président CNG rek doy na.
Président CNG sax Nañu wax bàyyi ko mu ànd ak mu jeex.
Doy na. Doy, ah oui. Doy na.
Mais ñëpp bëgg a dem, ñëpp ñëpp ñëpp.
Loolu moo dul yoon.
Taxaw si porte bi nar a xuloo policiers yi. Du ko fi jar.
Loolu moo dul yoon.
Loolu du yoon.
Wàcc boo ñëwee déranger nit ñi yéegaat, loolu tam c'est un problème.
Loolu aussi du yoon. Waaw, loolu yëpp dañ siy waxtaan. Incha Allah.
Dañ ci wax parce que loolu.
Dañ si waxtaan ak président CNG. Waxtaan seeg ñëpp parce que aussi nit ku neex a waxal la aussi.
Waaw.
Waaw, Bira difficile.
Non, non.
Non, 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 non.
Membre CNG yi aussi difficile luñu. Bu soobee Yàlla dañ ko wax comité directeur, wax si ay xalaat rek, ku nekk gis sa gis, ñu xool ni ñu koy defaree. Parce que ñun làmb lañ bëgg. Làmb aussi baax moo ñu gënal ni ñuy sànni xeer di wax loo xam ne si làmb.
Bien sûr.
Donc ñu def ko ñëpp mën a, et puis même butim réew. Ñoom dañoo am heure. Heure yi bokkuñu.
Bokkuñu loolu.
États-Unis am na dëkk yoo xam ne heure bi ñuy bëre fi, ñoom ñu ngi seen 2 heures du matin, dañuy bëgg a liggéey suba.
Et puis télévision bi nga xam ne dafay transmettre làmb ji sax day am problème.
Day am problème.
Parce que dafa am programme, am publicité.
Oui.
Am ay sponsor. Boo bouleversé loolu rek, liggéey bi yëpp ngay bouleversé.
Exactement.
Dëgg la.
Donc je crois que Doudou daal loolu war nañu ci bàyyi xel.
Incha Allah.
Pour au moins làmb ji à 15 heures ñu convoqué mbër yi, comme ça ñu am une heure de temps de préparation.
Mais pas boo
Beneen aspect bi tamit, Doudou, mooy bu fekkee dañu convoqué par exemple grand combat bi, Eumeu Sène mi dëkk Pikine ñu convoqué ko 16h45. Ki nga xam ne mooy Tapha Tine ñu convoqué ko 17 heures. Entre 17 heures ba 19 heures, normalement war nañuy def seen i gàllaaj.
Jeex mu jeex, 2h30 doy na.
Mais xoolal tuus bi, mbër mi day dugg si làmb ji, yée nga tuus.
Du dëgg, nga toog ba mu neex la ngay soog C'est pas normal.
Nga toog ba mu neex la ñu ne léegi day tuus. Bu njëkk mbër buy dugg si làmb day tuus.
Tu perds du temps. Tu perds du temps.
Loolu lañ war a indi.
Loolu perte de temps la.
Loolu nag lañ war a delloo si.
Mbër mi dañoo war a na tuus.
Mbër buy dugg si làmb dafa war a tuus.
Voilà.
Xoolal tey ñu ne dañoo woote CNG. Ama Baldé.
Ak Modou Lô la ñu décoré.
Mais décoré bi Fair play fan la jekk si làmb ja démb?
Fair play.
Du dëgg.
Lan moo doon làmb démb ak bërki démb? Bu mbër yi bëree ba pare, dimanche dañuy bàkku si. Ñëw fóonante, ñu décoré leen si biir làmb ji.
Kan moo koy fekkee?
Kan moo koy fekkee? Loolu dafa am sens. Man nañ ma woo, man la ñëw ma. Du tax démb ñu indiwu ñu leen si làmb ji?
Wax dëgg.
Wax leen yéen ñaari mbër yi ñëw leen dimanche si làmb ji.
Ñu décoré leen.
Ñu décoré leen si kanamu ministre bi.
Ci kanamu nit ñi.
Ci kanamu nit ñi. Lan moo fi jar dem naan dañ leen yóbbu lundi?
Lundi.
CNG nit ñi am seen liggéey di uti dépense, xëy di uti dara. Da ngay bàyyi seen soxla dem di dem ay pour ñu décorer mbër. Mais dimanche la nit ñi am pour dem déplacer. Dimanche jooju làmb bu musaan tas, dimanche ba ñaari mbër la ñuy ñëw ñu décorer leen sa làmb ji. Loolu mooy yoon.
Ba Pape Dieng, waxaat nga lu am solo, mais beneen mbir bi gën a war a insister ci retard lamb moom moo jëm ci ñaari mbër yi. Gis nañ démb dañoo ñoom ñaar si boppam ñoo guddee làmb ji.
Ñu guddee kay.
Sa Ndiaye ba ne Sa Ndiaye ba ne pare nga.
Tapha Tine a mis trop de temps.
Eumeu Sène tamit.
Eumeu Sène aussi.
Eumeu Sène njëkk na pare, mais après mu dellusiwaat.
Mais ah Doudou, loolu tamit war nañ si waxtaan ak mbër yi, parce que dëgg la loolu sëriñ wax, peut-être moom ngay def, mais il faut le respect des amateurs aussi.
C'est ça.
Ñi nga xam ne dañu ñëw toog.
Ah mais mooy am na ñoo xam ne dañoo feebar.
Ñii fa ñu jógee dafa Ñii war nañu voyager, ñii mën nañu bëgg voyager sax ci guddi gi dem jëli seen avion. Ñii mën nañu am ay rendez-vous, ñii am nañu ay soxla yu ñu war a doxi, mais toog ba heure bu leen neexee seen cumikaay téye leen, ñuy tuuroo ay saafara ba presque 2 heures de temps. Loolu CNG bi war na ci jël sanction.
C'est trop. War na ci jóg kay.
Boo ñëwee ci làmb ji à 17 heures, bu fekkee dëgg-dëgg da ngay def préparation mystique pendant 2 heures de temps, à 19 heures war nga pare. Au plus tard grand combat bi ñu sifflé ko à à 19 heures 30.
Li yoon daal, mbër Li yoon daal Mbër boo dugg see si làmb, tuusal.
Au plus tard. C'est la première chose à faire.
Boo dugg see làmb da nga war a tuus.
Tuusal. Wala ñu toog ba mu neex la ngay tuus.
Fekk sa fekk ñu may la 15 minutes wala 10 minutes. Boo paree nag li des yëpp gàllaaj nga koy def.
C'est tout.
Ndax làmb ji gaaw.
Xam nga kon li moo tax gars yi critique.
Waaw, mais Doudou, est-ce que waruñu wàññi tamit mbëri ñi leen di accompagner? 20 personnes dafa bari.
Mais waaw, dañ ko war a wàññi parce que aussi boo xoolee géew bi dafa bari.
Ñi ànd ak 20 personnes, mais dañu bari.
C'est trop.
Normalement 10 personnes.
10 personnes doy na.
Rek doy na. CNG bi war na jël ay mesures, 10 personnes rek doy na.
Au moins sa 15 ak ñi jàpp saag yeeg yooyu toog cumukaay li mu jeex. Cinq yi, 10 yi doon ñu sol blouson jege mbër mi, ñu des les cinq toog mu jeex.
Xam nga làmb dafa laaj dafa laaj Waaw, Dafa xat.
Et foofu dafa xat. Arène dafa xat. Ñaata mbër ku nekk ak ñii 10, ñii 15, ñii loolu.
Moo tax géew bi xajam.
Du ak leneen tëgg mu bari mi nga xam ne amul benn njëriñ. Tëgg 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 tëgg. Làmb ji, nit ñi bu ñu ñëwee dañuy def ay reportage, dañu bëgg seen.
Normalement dañ ne woon mbër mi buy dugg si, beneen sabar bi dañuy arrêté.
Mais waaw, benn batterie bi day arrêté.
Mais des fois keroog batterie ama.
Waaw, mais pourquoi doo leen ko imposer?
Dañ ko imposer booy waa ji bu ñu ne ko arrêté mu bañ, bu continuer tëggaat, ñu ne ko arrêté mu bañ continuer te.
Moo tax
Il fallait ménager bi ñëw ne ko yow arrêté li ngay def.
Moo tax ñu retiré leen.
Xoolal loolu.
3 millions 600.
Waaw, loolu baaxul. Et loolu koy yàqal mbër mi.
Mbër mi nga yàqal.
Mbër mi ngay yàqal. Ana ñi doon ñëw di bari, ñu ne la tant de personnes lañ lay ni ay nit ñëw forcé.
Waaw.
Ñu bind leen léegi dagg xaalis boo xaj na si mbër mi.
Après nga ñëw ñu gagné la.
3 millions 600.
Ba pare nga ñëw daanu.
Ñu nga ñëw
3 mille 6 3 millions 600 am na fu mu xaj.
Xaj na ci yow kay.
Pourquoi ñoom ñu xañ ko mbër mi? Pour lan?
Te mbër
Da ngay wax mbër mi ne da nga bëgg mu am ndam, mais boo bëggee mu am ndam, defal ko lu tax muy am ndam.
Dëgg la.
Mais bu lekk xaalisam.
Léegi ñu xus ci lamb ji léegi. Ci ndam li nga xam ne Tapha Tine am na ko. Eumeu njëkk na ko jekku. Mais Eumeu li mu def jekku bi mu ko jekku, utiliser ko à fond.
Waaw, pour man dama ne Eumeu dafa xaw a diis. Pour man dama ne Eumeu xëy na waroon na wàññeeku tuuti, def contact bu bari. Yaa ngi dégg? Parce que boo xoolee déplacement bi Tapha Tine sukkee, bu doon Eumeu Sène bu ñu doon wax bu njëkk, rapidement da koy wër, soit mu wër ko ndomb wala dina am daal réflexion boo xam ne dina gaaw. Mais démb gisuñu ko si moom. Tapha Tine yàgg na si suuf. Jóg.
Waaw, jóg ba nekkaat.
Ba nekkaat te amul loolu. Pour man loolu laa gis. Pour man it li ma waxoon ne man boog sama gis-gis si Tapha Tine mooy ne ñëw encaisser Eumeu Sène. Waaw, xeex ak moom coup, il faut nga encaisser ko, xaar ko mu ñëw, parce que il faut mu ñëw. Eumeu ak kuli alin day ñëw si tànk.
Am ñëw du avantage am.
Waaw, mais dina ñëw parce que xeex bi dina metti, il faut mu ñëw.
Mais moom xeex, parce que moom xeex bu dee xeex Tapha Tine moo sut.
Waaw.
Dàq xeex.
Moo tax nag léegi nag da ngay xeexloo si kaw.
Pape Dieng wax na fi léegi lu am solo, nit ki li mën da nga ko koy.
Waaw, mais da ngay xeexloo lu si kaw.
Da nga koy moytu.
Da ngay xeexloo si kaw pour nax ko, pour ñëw tànk yi, pour daan ko, pour jël ko wañ ko wala def benn action. Far nag ba mu ñëwee fa la fekk Tapha Tine.
Tapha Tine. C'est que Tapha démb Dudu, li tax mu am chance ci làmb ji, dafa observer Eumeu sans déclencher. Ba pare marché ci kawam. Ndax mooy li ñuy wax taille bi ak poids bi ak féete ndaw. Ndax nit bu ko ëppee doole noonu ngay bëree ak moom. Da ngay marché ci kawam. Mais Eumeu Sène démb bi Tapha Tine defee loolu, li jaaxal nit ñi, mais pourquoi coûte que coûte mu bagarre? Bagarre sax mën nga ko def pour am bunt. Mais bagarre bi doo ko continuer. Eumeu dafa continuer xeex bi. Ci ko xam ne moo la sut, ëpp la rallonge, ba pare ëpp la.
Waaw, mais lay Papa Dieng Nag xam nga mbër nag boo xeexee ak moom njool bu day ni Tapha Tine, dóor ko yóbbu ko ardo, da lay may confiance.
ëpp la poids. Mais Mais loolu piège la sax.
Mu ngi noonu. Waaw, léegi nag confiance boobu day continuer ak moom, danaan kii.
Moo lay Parce que Eumeu normalement.
Soit dóor nga, xeexal ngeen ba mu wàcc, maanaam xam nga kaaw nga ko ba mu wàcc, da nga naan kii bu ma continuer mun naa ko kaaw.
La.
Moo tax coup bi mu jël, parce que moom mu ngi sànni ay laaw si suuf. Mais Tapha ngi dugg pour kor ko. Kor boobu nag da koo dóor, dafa ak
Ci la jël coup bi.
Mais loolu ko songuloo.
Te Tapha loolu da ko mën, dafa mëne kor xeex.
Kor rek la.
Kor la mën.
Waaw, kor boobu nag ba mu ko dóoree ama léegi day ses mooy kat xeex bi naa ko arrêté, jéem a jëli bëre.
Waaw, mais Mais bëre bi bul dugg.
Fa mu bëree nag. Ah waaw, léegi ah.
Jéem a wuti beneen pexe.
Lu mu waroon.
Nu muy
Puisque Li mu waroon def mooy léewtoo, jox bëre bi temps pour jéem a seet lan lay def, mais dafa tegle ndax ba mu touché Tafa, Tafa dem ardo, ba mu ñëwaatee ci la ni naa ko achevé comme li du Diagne wax.
Lan la waroon def?
Mais loolu Tafa dafa xam ni Eumeu fi mu nekk day continuer xeex bi, ndax pour moom Wàññeeku na, gaañ na ko. Dafa indi rek bëre Bombardier ak Modou Lo. Parce que ku la ëpp doole sut la, même boo ko touché, bu demee ba ñëw, bàyyil xel ni moo la ëpp taay, gën la nekk ndaw, ba pare ëpp la doole. Da ngay bàyyi xel ci loolu. Bëre bi da nga koy jox temps, doo ko battre. Bëre bi ngay battre mooy ki nga xam ne yéen a tolloo, wala mu am foo ko ëppee wala foo ko rawee ci jëmm wala ci taxawaay. Eumeu nag deful loolu. Moo tax ma yaakaar ni démb daal Eumeu amul staff, ou bien bu amee staff it xelam la bëree. Ndax li mu wax ci télévision bi ak li mu wax ci face à face bi mu ñëwee, loolu la def. Te nee naa la Malick, nit booy bëreek moom, boo ko waxee li ngay def, boo ñëwee doo ci réussir. Li ngay def da nga koy nëbb ba def ko ko muy soog a xam ne def nga ko. Eumeu nag démb bëre njàmbaar la bëre ak bëre gor. Te làmb dafay am foo xam ne yëpp doo ko def, da ngay bàyyi ngor geeg njàmbaar geeg lépp, indi sa xel pour jéem a am dara. Mbër mu toll ni moom ak carrière bi mu am ak victoire yi mu am ak fi mu jaar, waroon na xam ni bu touché Tapha Tine, bu continuer ci xeex bi dina am coono. Te coono boobu mu am moo tax mu songi, ndax Tapha touché na ko.
Bien sûr.
Ndax corps à corps la doon def.
Kor na ko.
Corps à corps tamit, bu fekkee da nga koy def, da nga koy def ak ko yemal taay, mais ku la sut ëpp la, boo corps à corps rek dafa métti. Donc finalement li jaaxal nit ñi mooy endurance bi nga xam ni Tapha Tine am na ko démb, ndax Tapha Tine xamoon na ni combat bi day metti, dafa entraîné. Ndax li combat bi di dem yëpp, fraîcheur am a ngi ñëw. Ci biir fraîcheur am boobu nag, à mon avis dafa mel ni Eumeu dafa dem ba jeexal. Xaw ma tax du jaañ li nga wax léegi ci affaire poids bi moo tax, wala dafa sonn. Parce que tamit ñaari mag duuru bu ñu taxawee di dóorante pendant une minute, 2 minutes, 3 minutes, dañuy sonn.
Dañuy sonn.
Ñoom ñaar ñëpp dañuy sonn noonu boo gisee.
Xam nga mbër yi aussi, il faut ñu calculer suuf si.
Oui.
Poids bi nga am ak suuf si.
Wax dëgg.
Ak déplacement yi nga war a déplacer ak suuf si nga xam ne ca ngay bëri.
Da nga war a oyof.
Il faut nga oyof.
Da nga war a oyof.
Surtout nag mbër booy bëri ab njool, da ngay war a rapidité bay gën a war a gën a gaaw.
Dëgg.
Nga xam ne bu ne kaf rek da ngay am rapidité.
Mais Doudou, même bu amee boo amee rapidité, boo koy song, bu koy song de face. Jéem ko song de côté. Jéem a jaar ci flanc yi, su baaxul nga taxaw jox bëre bi temps, parce que bëre tamit kenn du ko baatare.
Parce que nag moom la mu am.
Bu bëre bi demee ba tëju.
La mu am si Tapha Tine.
Da nga koy tijji.
Moo tax mu ne jeex na.
Ah non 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 non.
Mais man bëgg naa taxaw ci benn poñ, Pape. Tapha Tine tam wane ne du wax ay limites sax, que il est prenable. Parce que mënu ma concevoir li mu mënee bagarre, di xoole ba ñu koy touché. Man li ma xamul lu ma ci gën a jaaxal Doudou, c'est-à-dire taille bi mu am, poids bi mu am ak.
Mais amul garde.
Mais yow Mais amul garde parce que boo xoolee Leewtoo.
Ah waaw, c'est ça.
May woy ma.
Amul garde.
Ah.
Ma ne Ma
Amul garde.
Amul garde.
ne Allez Pape Dieng, boo xoolee ni muy Leewtoo.
Parce que boo Amoon garde ku yooyu du ko jël.
Déedéet, amul garde. Tapha Tine sax ñu ñëpp xam nañ ne Mën na xeex, xeexkat la.
Amul garde.
Mais amul garde.
Mais amul garde.
C'est dangereux.
Souvent day blessé.
Voilà, c'est dangereux.
Moom
Non, day blessé kay, day blessé.
Coup yi day ñëw nu mu ko neexee si kanamam te amul garde.
Non, loolu baaxul.
Boo xoolee loxoom bi nii, tant que mu ngi léewtoo rek, bu wàccee rek Eumeu Sène dóor na ko.
Waaw, te da koy touché, daf koy.
Da koy touché.
Loxo bay wàcc moo tax.
Waaw, parce que loxo bay wàcc.
Parce que loxo bi fu mu nekk waru fa jógee.
Waaw.
Tant que yéen a ngi xeex.
Tant que mu ngi baissé rek, Eumeu Sène day dóor.
Loxo bi Loxo bi warul jóge fu mu nekk.
Waaw.
Ndax bu fi jógee rek da ngay won mbër mi sa kanam, te boo ko sa kanam daf lay touché.
Sa kanam. Da lay touché.
Sa loxo ngay tàllal durant tout le combat. Loolu nag il faut nga am endurance. Ndax tàllal sa loxo tamit pendant 5 à 10 minutes dafa compliqué, dafa metti. Donc démb, comme li nga wax, am na ndam, mais am na ay insuffisance yoo xam ne wane na ko ci combat bi.
Ay failles ci
Te bu dajeeg ndaanaan mën na ko indil problème.
Waaw, bu dajee mbër bu koy xool.
Mais la preuve contre Balla Gaye fii 2013. Balla daf ñu accéléré ko.
Non, c'est parce que amul garde.
Voilà.
Amul garde.
Fekk ko fekk ci lu mën.
Moo tax mu touché ko.
Touché ko, duma ko, daan ko.
Waaw, parce que boobu.
Non, Balla dafa battre bëri bi.
Non, parce que xam comme ni nga wax, parce que xam na ni kii dina jël coup.
Waaw, te Balla boobu dafa am vitesse d'exécution. Loolu amatu ko léegi.
Daf ko fekk.
Balla dafa am rapidité.
Non, daf ko Daf ko fekk ci li mu mën.
Mooy li ma la wax rek. Da ngay am rapidité.
Touché ko, yëkkati ko, teg ko ci suuf daal.
Dafa am Waaw.
Parce que mbër da nga war a gaaw. Mbër da nga war a am rapidité. Da nga war a efficace. Def ay corde ba nga xam ne yow. Def ay déplacement.
Saa yu la neexee déplacé.
Ah, saa bu la neexee déplacé. Saa bu la lu la neex def.
Corde Corde def ci am solo.
Sa yaram yaa koy moom. Voilà, mais boo demee, boo ñëwee 10.
10. Oh, du sotti.
Doo mun def yeneen déplacement yi.
Déedéet.
Parce que démb Eumeu Sène, bu doon mu ngi réflexe ba mu amoon mu nga fa. Wër na Tapha Tine ndomb bu yàgg.
Dëgg la.
Kon làmb ji kenn waxtu.
Dëgg la.
Mais mënul dem.
Def na ko Balla Gaye.
Waaw, def na ko Balla Gaye, mais mënul dem. Diisaay bee tax.
Dafa diis. Donc dafa entraîné pour jël poids.
Pour jël poids.
Te c'est pas bon.
Parce que mu ngi noonu.
Non, dafa waroon wàññi.
Léegi Tapha Tine, kan mooy adversaire am?
Bari na.
Même tout le monde.
Ñëpp kenn mën sa li ñu naan dem na cour des grands, kenn mënu ko bañ.
Depuis Modou Lo. Laa la wax, tey jii mën na bëre ak Modou Lo.
Waaw.
Dafa daan Eumeu Sène.
Waaw.
Mën na bëreeg Modou Lo ku daan Eumeu Sène.
Mën na bëre Modou Lo.
Mën nga bëreeg roi des arènes.
Yóbbu Ardo, yóbbu di ñu disqualifié Bombardier bi nga xam ne moo daan Waaw.
Deux fois, deux fois.
Deux fois.
Deux fois.
Bombardier bi nga xam ne moo daan Modou Lo.
Wax dëgg. Fi mu nekk fi mu nekk Fi mu nekk kay egg na.
Kon nag kenn waru ko bañ de.
Fi mu nekk boo liggéey mën na bëreeg Modou Lo, kenn du ñu warul bëreeg moom.
Bombardier daan na ñaari yoon Balla Gaye.
Waaw.
Moom yóbbu na ñaari yoon Bombardier Ardo. Ñu disqualifié ko. Wala déet?
Waaw.
Bombardier daan na Modou Lo. Moom disqualifié na mu Bombardier deux fois.
Bombardier.
Eumeu Sène bi daan Bombardier daan na ko. Kan moo koy bañ?
Kenn, egg na.
Eumeu Sène bi daan Bombardier. ñaari yoon.
Jeex na. Egg na.
Moom daan na Eumeu Sène.
Combat bi kay bu mu ci génnee rek mën na bëreeg Modou Lo.
Mais am na ci yoo xam tamit daf koy daf dañ ko daan ci carrière am.
Waaw, mais loolu dab na ko ndax jël boo ci jógee boo amee ay ndam da koy effacé.
Xam nga tey lu am tam, mais xam nga Pape, am loo xam tamit il faut nga waaw dellu si ginnaaw, mais nga par exemple moom Balla Gaye war nañ ko mën a tëggaat.
Waaw, mais Waaw, non, fi mu nekk moo ko raw kay, ndax làmb bu fekkee da nga am victoire, ki la daan am défaite, bu la neexee nga ne du mu bëri ak moom, ndax Balla Gaye, bul fàtte ni tamit dafa jóge ci ñaari défaite.
Wala dafa raw Balla Gaye.
Bombardier daf ko daan.
Mais Balla Gaye moo ko mujj si kawam.
Waaw, mais bien sûr, mais waaw, mais loolu du tey, démb la woon.
Ça fait 10 ans.
Waaw, ndax làmb tamit day dox.
Ça fait 10 ans.
Waaw, mais nag alaaj Papa Dieng.
Waaw, mais Balla ci boppam.
Toll Balla fi nekk de.
Déglu ma wax la, dama ne la Balla ci boppam amul benn adversaire boo xam ni jomb naa bëreek yow, ndax ñëpp la bëreel te roi des arènes la. Mais dama ne la, dafa jóge ci deux défaites, bul fàtte loolu, dafa tegle ñaari défaite, te làmb boo teglee ñaari défaite, ki nga daan sax bu ko neexee mu ni du ma bëreek yow puisque maa ngi viser leneen, puisque risque la. Moom fi mu nekk bëreek Balla Gaye risque la pour moom.
Amaa tam warut bëri moom.
Bu ko neexee, waaye dama ne fi mu nekk normalement fi bëtam war a nekk mooy Modou Lo, ndax Modou Lo mooy roi des arènes, ndax dafa daan Eumeu Sène. Loolu mooy problème bi, dafa jóge Dafa daan Eumeu Sène ba pare daan Boy Niang.
Ancien roi.
Yow tamit fi mu nekk Tapha Tine dara jombatu ko, mën na bëri n'importe qui.
Parce que dama dégg Aziz ci télé bi dem, Aziz Ndiaye muy wax ne Sa Thiès bëri soxla na ki daan.
Bu ko neexee dafa daan Reug Reug, bu ko neexee Reug Reug la daan, attention.
Bi léegi nag.
Première défaite bu Reug Reug.
Kaw nag.
Waaw, foofu man foofu laay waxee.
Xam nga si kaw amul ay mbër.
Non.
Parce que mbër yi yëpp dañoo bëri nañ seen biir.
Malick Malick, Sa
Bëri na seen biir.
Waaw, léegi nag Sa Thiès bu jógee njëm.
Egsi na.
Bombardier jël na Reug Reug.
Waaw.
Waaw.
Sa Thiès kenn war na ko fa jël.
Tapha Tine kon.
Waaw, mais Sa Thiès egsi na. Sa Thiès adversaire grand frère am bi adversaire am la ñu.
Waaw.
Ku war a bëreeg Balla Gaye rek war nga mën a bëreeg Sa Thiès. Mais Sa Thiès dafa daan Reug Reug.
Adversaire am.
Oui.
Première défaite Reug Reug.
Jël bu rëy.
Jël boo xam ne amul benn werante. Ak bëri bu rëy. Daf Sa Thiès bu ko neexee mu tàllal loxo n'importe qui ci biir làmb ji, puisque dafa daan Reug Reug, te nee naa la ndam dafa am solo ci ma làmb ci Malick. Boo amee ndam rek effacé na sa défaite. Léegi kenn mënul ni Sa Thiès du ma bëreeg moom. Sa Thiès egsi na, ndax fi mu nekk bëri làmb ji tamit du ci mag ñi rek, xale yi dañuy ñëw bëri.
Dañoo war a ñëw ñoom ni ñu leen mag yi magee woon.
Quand même.
Ñoom it noonu la ñu war a may xale yi sax.
Xale yi dañuy bëri ak mag ñi, ndax loolu moo fi sës.
Loolu moo fi sës.
Parce que léegi nangatuñu mag ñi di bëri seen Non.
Parce que léegi nii. Ñoom Franc.
Non kat oh.
Ñoom Serigne Ndiaye 2.
Voilà.
Ñoom ñëpp dañoo war a yéeg si kaw.
Ak Reug Reug.
Ak Reug Reug, ñoom ñëpp dañoo war a yéeg si kaw.
Ex seen.
Mais xam nga Pape Dieng dafa wax léegi lu am solo, c'est-à-dire couture roi des arènes war a wàññeekuwaat, c'est-à-dire man pour man Tapha Tine boo ñeekoo ba jël Sa Thiès mun risque la.
Dëgg la.
Risque, c'est-à-dire.
Nee naa la Tapha Tine ki mu war a teg bët mooy Modou Lo.
Ah, c'est-à-dire C'est-à-dire tey su fekkee tey jii ba daan Sa Thiès, safaan am, Sa Thiès daan ko.
Man de su ma ko yoroon Modou Lo laay teg bët.
Du gaaw a jot, du gaaw a jot ci moom.
Mukk ci àddina.
Te lamb boobu.
Xanaa mu amaat ndam.
Mu amaat ndam.
Ci ku toll ni ci koo xam ne sorewul Modou Lo.
Waaw, mu ngi noonu.
Te loolu xam nga yombul, wóorul.
Yombul.
Parce que làmb tamit dafa am yoon. Boo gisee yenn staff yi comme écurie Fass nañ daan def. Ah, teg la ci yoon ba nga egg fa nga jëm. Te it Max Mbergane defal ko Siteu. Da ko teg ci yoon ba mu egg fa mu jëm.
Wallaahi.
Mais Siteu ay morom ngi yoo xam ne daanu leen.
Daanu leen kay.
Bëriwul ak Diène Kaïré.
Déedéet.
Te waroon na mën a bëreek moom. Bëriwul ak xale bi dëkk Ant sant Ndoy, Moussa Ndoy.
Waaw.
Moussa Ndoye.
Bëriwul ak moom. Te ñooñu ay moromam lañu. Mais dañ ko teg ci yoon ba mu egg fi mu jëm, dañ koy wutal adversaire. Te loolu normalement ko yore mbër noonu nga ko war a def. Donc moo tax ñu yore Tapha Tine nañu am visée. Visée bi mooy couronne bi, nañ jéem a jëli couronne bi ndax moo fi sës. Kan la ñu bëri waatal? Keneen ku ñu bëreel tegg nañ seen yoon. Seen mbër li mu war a def mooy jéem a wuti couronne bi surtout, ndax daan bi mu daan Eumeu Sène Daan Boy Niang, ñoom ñaar ku leen daan war nga mën a bëre ki nekk roi des arènes wala du noonu.
Waaw.
Mais Man fi ma doon waxee, c'est-à-dire ci parcours am.
Mën na xaar.
Am na ci ay tâches yoo xam ne.
Mais kañ la loolu?
Waaw, ça fait 10 ans.
Mais quand même parcours day am tâche, kan moo fi daanu?
Mais nag Tapha Tine aussi, Alaye Papa Dieng, xaalisam des na si làmb lu bari parce que dafa toog ay at du bëri.
Day
Mbër yi ko bañ aussi dafa bari.
Non, am na retard.
Parce que aussi am na retard lu bari si làmb.
Waaw, mais retard bi comblé na ko.
Moo tax nag fu mu toll nii, bu Modou Lo ne ko du ma bëre ak yow it.
Mu wuti keneen.
War na mën a uti keneen. Di ñam en attendant.
Waaw kay.
ba foofu.
Mais keneen Keneen ko kan lay doon ak risque bi ci nekk.
Mën na bëre ak Balla.
Non, Mën na bëre ak Balla.
ñaan revanche. Balla fi ne.
Mën na bëre ak Sa Thiès.
Balla fi ne.
Ah oui, mën na bëre ak Sa Thiès kay. Dum Sa Thiès dafa daan Reug Reug.
Sa Thiès sax weesul.
Waaw, Sa Thiès.
Damay uti Balla, uti revanche.
Non, man je parle de, xam nga, booy uti dara, di dem am ak risque yi ngay risque yi. C'est-à-dire risque yi dafay bëri ak Sa Thiès. Lamb lu nekk mën na am.
Dëgg la.
Tey moom lamb yooyu moom ci moo ci ëpp lu muy perte.
Waaw, Waa bu ko daanee nag.
Sa Thiès. Ba waaw, baax, léegi bu daanoo tamit. Mën na daan.
Moo tax nag mu njëkk sa Balla.
Waaw.
Moo Sa Thiès ak Kuli Alin dinañ bëri.
Avec le temps.
Mu njëkk sa Balla. Moo gën si moom mu jël Sa
Non, Aziz kii, Aziz Ndiaye wax na ko démb ci télé bi. Nee na Sa Thiès bëgg na la ñoom ñaar ñëpp.
Mais mën na bëre ak ñoom.
Waaw, man sax gis lamb indi samp na dem indi ko foofu noonu.
Parce que Balla fi mu nekk dafa am combat mook Eumeu Sène.
Ah déet, boobu Aziz nee na leeragul de.
Ah non, combat
Aziz nee na leeragul, waaye dégg nga li Makaan wax.
Waaw, Aziz nee na leer.
Makaan nee na c'est parce que dafa dul certificat de guérison, bu leen indilee certificat de guérison.
Aziz nee na leeragul.
Mu jàpp bés. Waaye Aziz kay dégg naa li mu wax. Mais xale bi nga xam te ne mooy
Mais démb tamit am na sa benn rakk télé kii Bekay. Nee na Gaston nee na ko combat boobu jeex na.
Ah bon?
Waaw, loolu wax si télé bi de.
Diggante sa Eumeu Sène ak Balla.
Nee na pare na si combat boobu.
Avance yi mu leen joxoon nag.
Ah, xaw ma de, nee na pare na si.
Ah bon, ah kooku de c'est une autre nouvelle.
Waaw.
Xam nga tamit lu man loolu tamit man dafa maa xaw a jaaxal. Am na lutteur boo ko laaj jëm, c'est-à-dire benn mbër nga amal ko quatre contrats, yow agent bi yaay promo, c'est-à-dire yaay promoteur, yaay def, c'est-à-dire y a un conflit d'intérêt boo xam qui ne dit pas son nom.
Waaw, mais bu ñoom ñaar buñ ko nangoo nag.
Exemple Balla Gaye tëggal ko Eumeu Sène, tëggal ko Bombardier, tëggal ko Boy Niang.
Wax dëgg, ak Gris Bordeaux.
Ak Gris Bordeaux, quatre combats successifs nga tëggal ko benn lutteur.
Wax dëgg.
Ak amoon quatre contrats.
Wax dëgg, te mu mën a daanu ci diggante bi.
Mënu daanu ci diggante bi.
Yooyu tere woon nañ ko fi sax, mais après gars yi dañ ko indiwaat.
Daanu na ci
Ah, tere woon nañ ko fi.
Waaw.
Ah oui.
Amoon na fi ñu ne Alioune Sarr dafa mujj ne loolu dootu fi am.
Non, Alioune Sarr, non, Alioune Sarr moom.
Mais après léegi dañ ko indiwaat.
Alioune Sarr, c'est autre chose.
Mais loolu bañoon nañ ko fi.
Parce que y a un doute, y a un conflit d'intérêt.
Parce que Alioune Sarr moom yëpp dafa ci daan tenir compte conflit d'intérêt yi.
Non, parce que mbër yooyu dañ daan jël avance. Ñeenti avance, ñetti avance, ñaar. Benn combat bi ñu koy ñuy arrière ba làmb tas. Am na fi.
Waaw.
Nu du nangu bëre.
Mais Doudou, ñaari avance sax comprendre.
Mais du yoon.
Mais Doudou, quatre avance dafa bëri.
Dafa bëri.
Du yoon sax.
Dafa bëri.
Quatre avance dafa bëri.
C'est trop.
Du yoon.
C'est trop.
Quatre avance.
Gaañu ak chute.
Nga war a bëri ak ñoom au bout d'un an.
D'un an dafa métti.
Au maximum 2 ans.
Dafa métti. Léegi yow boo daanoo, sa valeur marchande dafay wàññeeku.
Du dëgg.
Ñu fay la avant ngay liggéey.
Balla daal jël na risque def loolu, mais gis na conséquences yi. Ndax daanu na ci deux fois. Boo amee quatre combats, daanu ci deux fois, daan benn, mu des benn, boo ci daanoo trois fois ngay daanu. Donc dëgg la, xaalis bi bari na, wala tamit les conséquences sont fâcheuses.
Xam nga li ma gis loolu. Man li ma fekk Lamb ji ci lu néew li mu ci fekkee mooy on le faisait pour les pré-retraités.
Parce que loolu c'est compliqué.
Gaston defal na ko Tafa Gueye. Ñu ñaan Yàlla Gaston, Yàlla na ko Yàlla yëkkati.
Amiin yaa rabbi.
Dafa def pour dimbali ko pour dem yóbbaale.
Mu ngi noonu. Tafa Gueye par exemple, fin de carrière, il a lutté contre Lac 2 ak Balla Gaye 2.
Lac 2.
Balla Gaye 2.
C'est-à-dire pré man ku nekk pré-retraite.
Pré-retraite.
Mën nañu ko defal, jàppale la ko.
Waaw, ñaari combat Wax dëgg.
pour service rendu à la lutte. Parce que Tapha tam Waaw, boo li mun wax itam làmb moom mënoo ko wax ci, mënoo ko ci génne.
li ngoy dem sax yóbbaale dara.
Déedéet, macha Allah.
Il a une carrière extrêmement riche.
Mooy président les sages. Barki dem ma Ndiaye rek, xam nga moom lañ tuddee woon làmb ju mag.
Waaw.
Te it mérité na ko vraiment.
Mais bien sûr, bien sûr.
Tafa moom franchement, làmb amel na ko njukkal. Parce que mënoon na bàyyi làmb, toog këram, bañ a ci ñëw làmb.
Amel na ko njukkal.
Mu ngi ñëw làmb di jàppale nit ñi.
Man nee na ma làmb rek la xam.
Xelal nit ñi. Waaw, kon nag lañ ko doon jàppale ba mu nekkee xale, moom mu ngi koy jàppale xale yi tamit. Loolu moom nañ ko si ñaanal Yàlla guddal fan.
Man nee na ma bu may xëy liggéey si defee moom bu xëy, moom bu xëy làmb rek lay liggéey.
Waaw, làmb rek lay liggéey.
Loolu moom
moo ko jox lépp. Nit nag li la jox lépp doo ko bàyyi.
Loolu la may wax. Ñu ngi ko nuyu au passage parce que tamit moom fidèle auditeur u Rétro Sport la. Ñu ngi ko nuyu bu baax a baax grand, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax Guèye. Xam nga tamit beneen mbir gis nañ tamit beneen ci làmb ji loo xam ne luy tëj làmb ji lay doon. Ñu waa Pikine ñu baal ma, Pikinité yi. Xam nga tey Ama Baldé tey moo ëpp adversaire, mais moo gën a ñàkk ñu bëril ci làmb ji. Ama du bëri ak Boy Niang, Ama du bëri ak Balla Gaye, Ama du bëri ak Sa Thiès, Ama du bëri ak Lac de Guiers 2.
Lac de Guiers.
Kon kan lay bëri léegi?
Ah, mu ngi noonu am Ama.
Wàññi na adversaire.
Il ak potentiel bi mu am ak fi mu toll ci ndaw, amul adversaire.
Dëkk.
Parce que ay Ama Boy Niang làmb la.
Bien sûr, waaye nag ñoo dëkk duñu bëri.
Waaw, non, duñ bëre.
Mais loolu.
Waaw, vraiment.
Alaaji Papa Dieng, Alaaji Papa Dieng.
Non, du yoon.
Waaw, defoon naa Alaaji Papa Dieng, benn gox plus de 100 équipes.
Waaw, mën nañoo bëri, waaw.
Yaa ngi dégg, yéen kay doon leen bëri, ànd leen nekk benn.
Wax dëgg fa Yàlla.
Bokk écurie.
Waaw, bokk écurie.
Merci beaucoup.
Loolu mooy yoon.
Waaw.
Mais yow doo leen man du ma bëri ak diw.
Te àndu leen.
Bokk leen écurie.
Àndu leen.
Loolu foo leen ko teg? Loolu yéen a ngi xañante xaalis.
Bu baax sax.
Bu baax.
Waaw, mais xam nga làmb léegi.
Da ngeen war a bëri.
Xam nga làmb léegi, saa yoo déggee combat rek xamal ni xare am na wala non non.
Ah waaw, mais ñoo ko teg.
Mais Pape, ñoo ko yóbbu foofu.
Waaw, ñoom dëgg la, ñoom ñoo ko yóbbu foofu.
Yóbbu foofu.
Te loolu tension boobu nag, boo gisee diggante Papa Sow ak Modou Lo dal na leen, parce que làmb am na foo xam ne bu fa tollee yéen ñaar boo leen bëree rek noonu ngeen di doon, te loolu moom du lu yoon ndax làmb sport la rek.
Mais ñoom bu ñu xamee ne làmb amul loolu. Mu ngi ànd nañu.
Nañ bo Waaw.
Nekk benn.
Waaw.
Bokk seen parcelle.
Waaw.
Na ngay xool géejawaay.
Waaw kay.
Ñoom guy gi léegi ñëpp bëgg ne ak ñoom bala géejawaay waa lan mooy géejawaay waa Pikine waa parcelle waa xamoon na Médina waa fu nañu bëree.
Kuñ bëre.
Lan mooy am loolu? Mbër bu nekk gox bi nga nekk. Mais pourquoi ñoom ku nekk am nga sa équipe nawetaan?
Ah, mu ngi noonu.
Non, Zallo bëri na Kayre.
Waaw, ma ne.
Voilà.
Waaw, ma ne Ma ne.
voilà. Médina.
Ñoom ku nekk am nga sa équipe, ñoom ku nekk am nga sa équipe nawetaan. Mbër yi di wax ñii. Ku nekk am nga sa équipe nawetaan, équipe nawetaan buy football yaay jiitu. Te pourtant yéen a bokk koñ, yéen a bokk quartier bi. Pourquoi pas mun leen ñëw bëre fu ñu ko teg?
Yàq yàq se.
Te yéen seen équipe yi di footballandoo.
Mu ngi noonu.
Mais Alaaji Papa Dieng yooyu nag vraiment.
Oui.
Xam nga da ngay wax par exemple ki dafa wax lu am solo léegi, c'est-à-dire am ñoom ñëpp bokkuñu écurie.
Déedéet.
Écurie yu mag yi, su ma jumul Falaye Bala, yàlla na ko Yàlla xarit àjjana, ak Pape Diop la woon, moo ne woon écurie yu mag, écurie maire yi. Maire. Après bul faale génn fële, tay si ngeen génn fële. Yeneen yi génn fële.
Mais te duñu bëri seen biir.
Te duñu bëri seen bi, te au début ñoom ñëpp, par exemple ay Eumeu Sène jaar nañ ci Pape Diop. Ñoom ñëpp jaar nañ ci loxo yi Pape Diop, jaar nañ foofu noonu.
Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp koy.
Moom tam ñu ngi ko ñaanal bu baax a baax, yàlla yàlla ko yàlla
Ñu ngi koy ñaanal moom
Yàlla may ko
yàlla ko yàlla wér, ndeysaan. Boston ku baax, ndeysaan.
Nuyu Pala Diop.
Parce que bu ñu nee Pikine, Pape Diop a tax.
Pape Diop mu ngi noonu ak Falaye Balde, c'est-à-dire Ñoom ñëpp.
Falaye moo leen formé ñoom ñëpp. Pape Diop ñëpp.
Falaye sax dafa ñibbi après, ndax Falaye rue 9 la dëkkoon à la Médina.
Mu ngi noonu.
Après bi mu bàyyee la fa ñibbi. Avant muy bàyyi sax dafa am kër. Mais Falaye produit Médina la.
Produit Medina la.
Moo Fodé Doussouba.
Ama yaayam Medina la dëkk.
Waaw, moo Fodé Doussouba yëpp produit Médina lañ ak ay Double Less. Après la ñu émigré foofu.
Temps yooyu rue 41.
Mais fii lañ dëkkoon ñoom, Médina lañ dëkkoon.
Waaw, Medina lañ.
Dañ fi jógee dem Pikine ak ay Guédiawaye, mais Médina lañ dëkkoon.
Équipe Njàccaar, équipe Njàccaar.
Te pourtant bi ñu nekkee Médina.
Bi ñoom Thierno Cissé doon football ak Boy Bandi.
Ndiathiar.
Moo tuddoon équipe Double Less. Ndey ji réew tudd équipe Mbaye Guèye.
équipe bu Mbaye Guèye, te Mbaye Guèye ak Double Less bëri nañ.
Bëri nañu.
Te Médina lañ nekkoon.
Te Medina lañ nekkoon.
Bëri nañ.
Tey ndey ji réew bu Faas. Moo doon équipe Mbaye Guèye. Yaa ngi dégg.
Ak Jeanne d'Arc.
Gueule Tapée amoon na Penc.
Avant penc sax du.
Avant penc, Mbëti Pom.
Aigle d'Azur.
Aigle d'Azur, ñoom Sore Gueye.
Ñoom Sore Gueye, Aigle d'Azur.
Te ñooñu Mbaye Guèye la ñuy noyyee.
Ñoom ñëpp.
Mais match bu amee doo waaye doo xamee kenn. Ku nekk sa équipe nga tal. Fa la ñoom Omar Gueye seen doon football. Ñoom Cheikh Seck.
Ak ñoom Roger Mendy.
Ñoom Roger Mendy. Ah, donc yooyu la daa woo xam dara jekkoo ñoom alu ñëpp mbëgg Mbaye Guèye la supporté.
Ñëpp ñëpp kay.
Mais ku nekk nag équipe nawetaan bu jotee sa équipe nga àndal. Mais bëre bu jotee nga dem supporté Mbaye Guèye.
Bokk leen écurie.
Ah waaw.
Ba pare jubóo ñu baal ma, du ma wax jubóo wuñ sax, du ma àgg si loolu. Chaque jour ñu ne waaw lii ak lii, kii ñëwul, kii ñëwul, kii ñëwul, kii ñëwul, kii ñëwul, ñu baal ma ci
En tout cas daal làmb ji daal mënoon nañu bëri seen biir.
Ñu bëri.
Ndax xaalis la.
Xaalis la.
Combat boo xam ne boo ko bëri di nga am plus de 50 mille.
suñu baay bu baax Bassirou Diagne, yàlla na ko yàlla yërëm.
Amiin, ndeysaan Diagne.
Robert ak Moussa Diame boole la leen. Ñaari séeréer. Bëriwuñu fii.
Boole Mbaye Guèye ak Pape Kane.
Bëri Mbaye Guèye, Pape Kane.
Ñaari lébu.
Ñaari lépp waaw, Ndakaar waaw. Caaro yi ngemb kii, Ndakaaru ngemb kii. Mais loolu du dara. Pape Diop ak Mbaye Guèye dañ ne woon du bëre. Bi Pape Guèye bëre Mansour Diop. Dañoo bëre. Machine ñaari yoon. Te toog nañu ay at ne bëriwuñu.
Dañuy bëri.
Mais mujj nañ bëre.
Da ay xarit lañu, mais dañuy bëre.
Ay xarit lañu.
Bu bëri jotee da ngeen di bëre.
Bëre bu jotee dañuy
Ndax dañoo si Mi ngi commencé am ci génération bi.
Mais loolu kañ la commencé am?
Génération bi ak affaire écurie yi.
Ba pare ànduñu. Moom li ma tax mooy ànduñu.
Birahim Ndiaye mii, docteur Faye nem si yàlla si.
Waaw.
Ànd nañ ñoom ñaar, Birahim utal ko contrat Sonatel. Bu bëri jotee dañoo bëri ji. Danoo kànjam bëri ji am yooyu amul.
Non, Birahim moom philosophe la.
Parce que non, parce que dafa am yoo xam ne amul sens.
Compétition la. Compétition.
Et puis bëri du noonu sax.
Du dëgg.
C'est pas une adversité.
Du noonu.
Mais loo xam ne du chaque semaine. Boo leen bëree tey bala ngeen a bëri peut-être moom un an, loolu mën ngeen bëre.
Xam nga tey bu ñu jëlee exemple ka Ama Baldé tey, Kan lay bëri léegi ak potentiel bi mu am? Man d'accord naa sax ay dubal, man da doomu Double Less, waa kër Double Less, d'accord naa. Parce que historiquement.
Non, mën na bëre ak Tapha Tine.
Waaw, ah de Tapha Tine kat fi mu ne nii Modou Lo la war a xool.
Mën na bëre ak Bombardier.
Ama daan na Tapha Tine.
Daan na Tapha Tine, may ko revanche xanaa. May ko
Moo tax nag Pape.
Mën na Bëre mën na bëre ak Bombardier.
Tapha Tine aussi. Alaaj Pape.
Mën na Waaw, Waaw, mais après mën na bëre ak Reug Reug, yooyu adversaire am lañu.
Bombardier am na de, Bombardier rek la jël. Bombardier rek mu dem retraite.
Mën na bëre ak Reug Reug, ah, mën na bëre ak Franc, parce que ñoo xale yooyu il faut ñu bëre ak ñoom, parce que egsi nañ. Xam nga Franc fi mu nekk kenn mënatu ko bañ. Am na wane na ko dans sa carrière, amagul défaite, te bëre yi mu bëre yëpp Dafay daan jël yu leer yu amul benn werante.
Lépp la wane.
Donc moom tamit bokk na ci biir. Mën na bëre ak Siteu, bu fekkee Siteu tamit am na combat de, am na combat bu rëy. Siteu ak Lac de Guiers, Duudu, combat bu méttee ngi noonu.
Yee mu mag.
Parce que Lac de Guiers dafa naqaree bëreel.
Waaw, dafa naqaree
Neexul a bëreel ndax du la may dara.
Ba pare am doole bii.
Waaw, am endurance.
Macha Allah, macha Allah.
Te xale yëpp ku ñëw doo yéeg.
Boy Niang laaj.
Ku passé si moom certificat doo am diplôme.
Boy Niang ngi nii.
Ak a naqaree bëreel.
Ci la état ay wane wa Wane na mu kii des na.
Lépp lay fermé, doo am dara. Non, du la may dara.
Il a réussi foofu la échec kii échoué examen de passage am. Parce que moom ni il ba pare il est résilient, il est endurant.
Je te dis.
Lu muy def xam ne kañ lay jàpp.
Mën a bëre, mën a xeex.
Kañ lay dóor.
Da nga koy egg fa sori, defe ne day daanu.
Lu mu warul def du ko def.
Te nag dafa mën xeex de.
Et puis Très prudent.
Mën xeex, mën bëre.
Lu rek lay def.
Non, du.
Buy bu dul buy jàpp lay téye, bu dul téye du jàpp.
Du tâtonner.
Waaw, du tat, voilà, du tat.
Jamais de la vie.
Il fait tout avec justesse et finesse.
Kii déet, c'était am na combat de. Am na combat bu rëy rëy rëy.
Xam nga dem ñu ngi wax tamit ci affaire encadrement yi. C'est extrêmement important.
Non, c'est capital.
Xam nga boo gisee keroog Ama, ñu baal ma, ñëw na mais pas de concentration.
Non, dafa indiscipline totale la wone.
Euphorie, euphorie.
Keroog dafa mel Keroog amul kenn ku ko mën a yemale.
Euphorie mel ni ku ñu Ku mu xabtal, ku ñu xabtal.
Ah, dafa amul kenn ku ko mën a yemale ci ñu mu àndal.
Yaa ngi fàttaliku keroog si ak Sa Thiès Demba Diop fii bi ñu def reportage bi. Nga ne Max Mbergane xanaa gisul lii.
Wax dëgg, di fecc rek.
Di fecc ak naan Dafa yor Sa Thiès defal ko Di fecc rek.
ay naan yi café. Ak di fecc rek. Di fecc rek.
Matul deux temps trois mois Sa Thiès ne ko nuustee ak yóbbu.
Non, dafa mujj sonn.
Dafa mujj sonn.
Dafa pecc ba metti, xam nga si te pecc metti lay fecc. Du miime, day fecc comme.
Xam nga Yékini day wax ne par exemple bu ñëwee ba toog.
Mais ko Chaise kooku ndaanaan la.
Toog ni toog ci chaise am lay toog. Xool du jaañ indi tey. Forme ban la indi.
Voilà.
Xool.
Boo koy romb lay xool, wax dëgg.
di ko observé. Kat nga koy wax lii.
Voilà, Dañ lay waxtaanee avant muy bëre
di ko wax, c'est-à-dire ñu lay encadré. Mais Doudou, loolu amatul léegi, c'est-à-dire mbër mi ci boppam mooy chef écurie bi léegi.
Modou Lo moo koy def. Modou Lo bu léegi buy bëri day toog di wala muy def ay étirement.
Moo tax muy gagné.
Ak ñi muy àndal di waxtaan ak ñoom, di seet mbër bi li mu indi. Indi na doole, est-ce que am na côté bu mu faible, est-ce que nekk na en forme? Loolu yëpp da ngeen ci waxtaan, ndax Modou Lo ay ndaanaan na ko wër, ay anciens lutteurs, ñoom ñu jugo jaag ñooñu. Dañuy waxtaan ak moom.
Pambay rek entraîneur.
Ah, sans compter entraîneur bu mag bi moom.
Def na li jëre ko.
Ah, ba pare.
Ñooñu tey.
Ba pare def ko champion.
Ñooñu tey Alioune Dione ñoo leen formé.
Ah, ba pare def ko champion.
Waaw.
Pambay dafa def Modou Lo champion, quelles que soient les qualités de Modou Lo, moo ko yóbbu ci làmb ba mu doon champion, kon am na mérite.
Ñoom Cheikh Sow.
Te boo seetloo seen biir, am nañu discipline.
Yàlla wéral.
Ndax li ñuy def du feeñ, waaye bu bëre bi amee nga xam ne def nañ.
Bàyyi toog, bàyyi ñaay toog na fii keroog. Nee na biñ demee Gambie def na ñëw ne yow diw fii ngay tëdd, fii ngay tëdd, c'est-à-dire maîtriser na écurie moom, maîtriser na.
Dafa am fulla.
Il maîtrise les choses, xam na li muy def.
Non, dafa am fulla.
Ci fulla.
Non, gisoo cumikaayam du am débordement mukk ci àdduna.
Ah.
Discipline, li mu bëgg ngeen koy defal, wala nga dem ci tribune ba, ku ànd ak moom rek am na fulla koo xam ni bu fekkee da nga nar a yàq làmbam daf la koy wax, te ku ci nekk daf lay sant mission, lii laa la sant, li ci des man maa koy réglé.
Mais même keroog même keroog Ama.
Parce que man maay dugg ci géew bi.
Waa ji sotti woon Modou Lo kii bi, sànni woon kii bi, Ama da ko jénnee, dana ko bul yàq sama làmb, da ko jénnee. Waa ji dem dellu si cumikaay.
Ñeneen dañuy yàqal seen mbër.
Ama si boppam, man maa ngi taxaw, da ko wax ne ko jénnal, demal, demal.
Dëgg.
Bul yàq sama, demal. Nga xam ne Ama mi am dafa jëloon décision pour bëre.
Xam nga tam dafa parax paraxee bëri mi. Wane
Waaw, mais xam nga nag ndaw la nag.
Waaw, mais Doudou du Modou Lo, Modou Lo. Doole ak bëre koy daan.
Non, mais lui il a vendu la peau de l'ours sans
Avant de l'avoir tué.
Waaw.
Avant de l'avoir tué.
Waaw, parce que moom pour moom daan na Modou Lo te bëri bi ñëwagul.
Xam nga
Làmb ji pas-pas koy gagné ak doole ak kii Modou Lo, doole ak mbëre moo koy daan.
Xam nga Ama.
Ak xam-xam.
Xam-xam, non, xam-xam bëri ak xam-xam ak doole koy gagné. Ñaari ngay Aha.
El Hadj Malick. Ama dafa ñëwoon, dañ na ko demal jëli mbir mi rek ñëw.
Déet.
Moom loolu la gëmoon. Waaye ba mu ñëwee sa làmb ja.
Doudou, même loolu bu ñu la ko waxee.
Waroon na xam ne kii ñu koy yebal, ne ko demal jël ko.
Du C'est dëgg-dëgg.
Du ay du n'importe qui. Mu taxaw nag.
Ay wax daanu ko de.
Parce que yow lii lay nit ñiy wax. Boo ñëwee si làmb ja, yow ya nga war a am sa vision bopp.
Du dëgg.
Calculer.
Xool li nga war a liggéey tey.
Modou Lo wax naa ko sax, nee na ko bu ñu dajee rek man, bu ñu demee bu wéet man ak yow ci géew bi, ci ngay xam ne lépp dëgg la. Li ngay wax ak c'est pour rassurer tes supporters, mais bu ñu maag yow bu ñu wéetee ci géew bi, loolu tamit dafa am. Dafa am mbër yoo xam ne boo desee ak ñoom ci géew bi ci ngay xam li ñu doon lan la. Mais tant que loolu amul, doo xam li ñu doon lan la, ndax dañuy soppeeku, dañuy doon beneen melo. Mu jaaxal la complètement.
Nga ne waa kii laa xamoon.
Boo réeree nag foofu da ngay jaxase bëre bi, doo bëre ak.
C'est là où l'encadrement est intéressant.
Dal na Tapha Tine ak Balla Gaye. Bi ñuy def face à face, man maa def ko rek face à face bi.
Waaw.
TFM dama ko ni tey jii boo taxawee ak Tapha Tine ak Balla Gaye, yaa koy sut, yaa koy ëpp, waaye bu dimanche bu summeekoo bañ leen di présenté, doo ko sut, doo ko ëpp. Tamit loolu dafay am ci mbër. Balla mook Modou Lo xëy na tuuti nañ ci jëmm, mais ci combat dañuy ah.
Moo yow keroog nag Modou Lo dafa tuuti.
Dégg man la fu ñu dajee man ak moom dañuy taxaw, sutu ma, ëpp ma sax doole, waaye ci làmb ji bu dongalee ba taxaw, gaynde sax du ko mën a daan. Loolu dafay am ci mbër. Donc loolu tamit nañ ci bàyyi xel. Face à face yi ngay wax di wax lu ne nga wax ko, bu bés ba jotee la nga wax doo ci def dara. Nañ def attention di bàyyi xel ci loolu, ndax Malick, nit booy bëree ak moom, boo ko waxee li nga koy def, bu bés ba jotee doo ko def, da koy moytu.
Pape, ñu dem kon Assane, ñu dem publicité kon te dellusiwaat.
Ngir massage bu jaar ci yoon, taamu leen gamme Piro Valda. Valdafrique ak Piro Valda ñoo leen di may seen émission Rétro Sport.
Jërëjëf Assane, kon ñu dellusiwaat ci sport bi ba tey, di fàttaliku rek ni ci Coupe du monde U17.
U17, waaw oui.
Sénégal dafa gagné Argentine en ouverture 2 buts à 1.
Avec un excellent Amara Diouf.
Avec un doublé de Amara Diouf. Mu nekk nag premier match bi gagné nañ ko.
Suba la ñuy joué ak Pologne.
Suba la ñuy joué ak Pologne pour deuxième.
À 9h incha Allah.
Ñu dem tamit, El Hadji Malick, ci Ci Ligue 1 bi.
Ligue 1 bi. Fii itam foofu tam lu Pape résultat ñu la tuddee: Jaraaf Jàmbaar 1 but partout la. AS Pikine Guédiawaye 1 but partout, derby banlieue. Dakar Sacré-Cœur dem ca Kolda gagné fa Casa Sport 1 à 0. Stade de Mbour Ouakam 0 but partout. Sonacos Gorée 1 but partout. Démb Teungueth gagné Linguère 1 à 0. Ñu mu am nag crise ci football bi, parce que fédération ak Jàmbaar dañ ne ñoom dañu wax ngeen di recevoir Lat Dior.
Ñu bañ.
Ñu ne duñu recevoir Lat Dior. Parce que muy Fodé Wade, muy Djibril Diagne répondre na norme yëpp, mais fédération dafa gën a benn note ne léegi duñ recevoir ci terrain yi nga xam ne homologué wuñ ko. Ñee bañ ne duñ dem.
Seen terrain centre de formation.
Waaw, seen centre de formation yi muy Jàmbaar ak GF. Mais man li ci xaw a jaaxal ñi moom mooy foofu yàgg nañ fa jouer ay match. Par exemple Jàmbaar équipe nationale yàgg na fa regroupé wu.
Non, da nga naan terrain Jàmbaar ak terrain Génération Foot ñoo gën a remplir conditions yi stade Lat Dior. Mais nag stade Lat Dior, problème bi mooy dañ ko homologué. Kon ci wàllu homologation bi. Mais comme que tamit ñaari club yooyu ay stade la ñu defar, stade yi tamit répondre na ci norme sportive yi, ndax yàgg nañ fa jouer.
Waaw kay.
Nañ jéem a trouver solution.
C'est ça.
Comme que ñoom nee nañu seen terrain moo gën, par exemple terrain Lat Dior, jouer seen terrain moo leen gënal. Fédération bi nañ toog waxtaan ak ñoom, ñu trouver compromis, puisque dañ ni boo defee ñaari forfait.
Dañ lay Dañ lay relégué.
forfait général. Waaw, moom laa la wax, mooy forfait général. Te loolu bala moo am ay problème lay am, puisque relégué Génération Foot wala nga relégué Jàmbaar dafay fait affaiblir son championnat.
Fay nga Football Sénégal.
Léegi kon daal nañ trouver solution, ñu jéem a toog ñaari parti yi, ñi nga xam ne ñoo yore Jàmbaar ak ñi nga xam ne ñoo yore Génération Foot ak les représentants de la Ligue sénégalaise de football professionnel, ñu jéem a trouver un compromis.
Man am na sax ma waxtaan ci ligue bi, mu ne ma dañu war a ñëw jouer. Ma ne ko non, man du ma arbitré wu, du ma wax lenn. Li ñu war a def moom mooy lii, parce que fi ñu jëm a tax. On a gagné la CAN 2022 dans le consensus, ñëpp jàpp ci ñu dem gagné CAN. Ñu jëm foo xam ne crise xëju fi.
Di préparer Coupe d'Afrique.
Coupe préparer Coupe d'Afrique boo xam ne crise xëju fi, waru am crise, te lii ñu jëm ci crise la jëm. Parce que waa GF yi nee nañ duñ dem, duñ recevoir Lat Dior, xalaatuñ ko, duñ ko def.
C'est pas
Ils campent sur leur position. Am ñu ne waa fédération nga ñëw sax jouer après négocier, ñoom ñoo defuñu ko. Duñ dem recevoir Lat Dior. Jàmbaar tamit itam la même chose, Jàmbaar refuse de recevoir à Lat Dior, neen duñ fa recevoir. Donc fi mu toll nii ñu ngi dem ci guddi goo xam ne bët setagul lay doon. Am na ñu jot ay tànku jàmm. Mais xam nga dox tànku jàmm tam ak règlement il Amul lu muy utee, parce que règlement on l'applique.
N'a rien à voir.
Te fi ñu jëm nii ci crise lañ jëm. Parce que les deux centres de formation campent sur leur position. Mali bu ñu téye danaan foofu la téye. Waaw, Mali li naan lii lay def. Loolu lay def. Saa tam ñu ñaan Yàlla, Yàlla fëgg boppam. Waaye tamit nim ndaw mi tamit lañ téye, ñu ci téye ba léegi. Ñu ngi déplacé wu, mais duñu recevoir. Am match bi passé sax dañoo joué ñoom ñaar, dañoo war a recevoir, mais dañoo joué ñoom ñaar match amical. Te boo xoolee tey ji Pape, football bi, Dans les centres de formation, c'est les plus grands pourvoyeurs de joueurs.
Ñooy joueurs yi.
U17 yi par exemple GF am na ci sept ou six joueurs. Jàmbaar cinq.
Ñu koy ñooy pourvoir équipe nationale.
Ñooy pourvoir équipe nationale yi. Munoo génne Sadio Mané, Ismaïla Sarr, Habib Diallo, Pape Matar Sarr.
Na dëgg.
Ke génne Gana Gueye, Pape Ndiaye Souaré, Kara Mbodj.
Ay non, ay ñoom Lamine Camara sax ngay wax.
Ah, mu ngi noonu.
Ay Ariou Diouf.
Ah, mu ngi
ci xale yi.
Man daal damaa gis ne dafa am ñoo xam ne dañoo iñaan.
Waaw.
Parce que dafa am ñoo xam ne, Pape, nañu wax dëgg nag. Kii di Saër Seck ak Madi, li ñu liggéey tey si football Sénégal, ah, ak fi ñu ko yóbbu ak fi ñu ko indi, ak joueur qualité yi ñu créé, ah, war nañ leen defal nag.
Dans toutes les équipes.
Vraiment war nañ leen defal teraanga. Parce que xam ne ñii Fa ay faveur lañu am.
Faveur sax.
Seen terrain yooyu, mais terrain yooyu, gazon kii ba fa nekk moo dàq seen. Nañ wax dëgg nag, war nañ fa mën a football nag, Alaaji Papa Dieng.
Gazon yi baax na.
War nañ leen ñan ñooy homologué bi ñan la? Ay nit la koy def. Ay nit la koy def. Ña ngay dem nag di xooli terrain yi, war nañ xam ne kii, mais ñoom tey bu ñu bindoon FIFA sax, FIFA indi leen experts yi. Bu ñu ñëwee dañ naan fii war nañ fi football. Nañ wax ci dëgg, war nañ fa mën a football. Ñoom li ñu mënul ñii mën ko, nañ leen yéene jàmm.
En tout cas fi crise lañ jëm de.
Nañ leen yéene jàmm. Parce que ñoom, Alaaj Papa Dieng, nañu waxante dëgg, Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Ñii liñ fi liggéey am na solo. Seen terrain baax na, seen lépp baax na. Nañ leen bàyyi ñuy recevoir ñu football moo gën sax leneen. Yenn yi jaru ko, nañu waxante dëgg, yenn yi jaru ko. Yenn yi Sayer ak Madi, vraiment Sénégal amee nañ leen njukkal ak ñeneen ñu mel ni moom. Parce que joueurs yi aussi am na ñoo xam ne ñu ngi liggéey si football, di avancer loo football bi. Di créer ay joueurs yoo xam ne Sénégal ak lañ am, ñu ngi teral réew mi. Ñun taluñu xeex a xuloo, ñu ngi waaj a dem Coupe d'Afrique. Nañ ñaanal nit ñi jàmm.
Foofu lañ jëm.
Ñu football si jàmm ak salaam, ñoo tax ñu uti si Coupe d'Afrique. Et puis xeex jéem a ñefe club yi indi fi Coupe d'Afrique wala mel ni équipe nationale moo gën ñuy xeex club yi, amul benn sens. Nañu waxante dëgg.
En tout cas daal lii moom am na loo xam ne ñu ko jox ay tànku jàmm.
El Hadj Malick, defe naa ni loolu moom, comme li nga wax rek, am na ñuy dox tànku jàmm, waaye na ko yàlla nañu.
Mais y a également le règlement. C'est ça, c'est ça.
Mais El Hadj Papa Dieng, dégg naa fële Lamine Thiam Dogo neen doon na la jéem a woo, jotul. Nee nañ mbër yi baal nañ leen, ku nekk li ñu la daggoon. Baal nañ leen. CNG décoré na leen, def leen ay teraanga ak ay grand boubou. Donc ku si nekk daal li ñu la daggoon baal nañ leen.
Lamine Thiam, ñu ko nuyu bu baax a baax Thiam. Grand ñu ngi lay nuyu bu baax, Lamine.
Mbër ñaam ñaar ñëpp, ku si nekk li ñu la daggoon.
Baal nañ la ko.
Jéggal nañ la.
C'est pas possible.
Teral nañ leen, def leen ay teraanga foofu si CNG. Ñun nag wax dëgg yàlla, làmb ji lañ ko bëggoon ñu defee ko fa man, waaye man du ma dem foofu.
Jërëjëf.
Kon nag ñu ngi gërëm.
Kon El Hadj Malick, ñu dem tamit ci wàllu jigéen ñi. Xam nga qualification mondiale U20 féminine yi, Sénégal daf doon daje ak Ouganda, gagné na ko ci match aller bi 1 but à 0, bu des match retour bi. Ba tey ñu jëm ci judo bi, di wax rek ni tournoi bu Dakar bi, xale bi nga xam ni mooy Mbagnick Ndiaye ak Diaw ak Monica, ñoom am nañ médaille d'or. Donc Sénégal taxawaay bu rafet rafet dafa def. Ci rugby de mise en jambe, rugby à 7, INSEPS moo gagné Dragon ak Kirène tamit yëg nañ ci podium bi deuxième et troisième. Ci wàllu Kenya, ci wàllu triathlon bi tamit, coupe régionale bu développement bi ci dimanche ji, ci jigéen ñi, Joseph Njeri Kayri bu Kenya moo jiitu, deuxième bi di Seynabou Cissé Ba bu Sénégal, troisième di Anna Fall bu Sénégal. Ci góor ñi tamit, John Paul bu Kenya moo jël première place bi, deuxième place bi Mamadou Sy, troisième place bi Abdou Karim Diallo tamit ba tey bu Sénégal. Ci petite catégorie tamit, ci góor ñi, Ousmane Thiaw moo jiitu, moo jël première place, deuxième Cheikh Badiane bu Sénégal, Ousmane Thiaw Sénégal, troisième tamit Ibrahima Gaye bu Sénégal. Ci jigéen ñi tamit, Aminata Seck Ba bu Sénégal moo jiitu, Awa Diawara bu Sierra Leone jël deuxième place bi, troisième place bi Rokhaya Ñing moo ko jël. Loolu mooy résultat yi nga xam ni moo am ci compétition boobu. Kon El Hadj Malick, defe naa fi mu nekk mën nañ ubbi antenne bi, comme ça auditeurs yi woote. Ci ban numéro la ñuy woote, El Hadj Malick?
Alors ñu ngi ñëw léegi ci 33 866 72 35 wala 33 895 83 00 la ñu ootee.
Voilà.
Mën na ñëw rek joxe seen xalaat ci li nga xam ne waaw moom moo nekk ci seen joxe seen xalaat ci wàllu woowu. Pape, wax nañ ci làmb ji. Eumeu Sène tamit, Modou Lo tamit jëmaat ci beneen bés.
Ak Boy Niang le premier janvier.
Le premier janvier.
Muy bés bu rëy.
Bés bu rëy moom tamit, Pape, ah, du noppalu de.
Non.
Moom it am na adversaire de.
Bu sérieux.
Am na adversaire.
Adversaire xam day xalaat.
Tactique.
Di xalaat.
Du jaay boppam, du joxe boppam.
Day xalaat.
Tactiquement il est très bon.
Non, day xalaat. Pourtant mën na wax na ko de, nee na bëre ko gën a jafe bëre ak Ama Baldé.
Ndax Ama Baldé li muy def da nga koy xam, te kay li muy def doo ko xam, ndax boo ñëwee bay bëri moom li muy def doo ko xam.
Doo ko xam moom.
Waaw, moom si biir.
Dina la moytu ba gañe la.
Non, ci biir bëre bi ngay xamee, bu bëre bi jeexee ngay xam li muy def, mais du ko wax ci plateau, du ko jëfe, du ko wone.
Te il est très mesuré.
Non, dafa am kilifa. Baay bee nekk ci wetam.
Kilifa mu am na ko
te ñun moolu baay bi. Fu mu dem baay bee àndal. Du génn moom kenn te àndul ak baayam.
Ñu ngi koy nuyu au passage grand Dégol, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax grand Dégol.
Alaaj Dégol, alaaj, ñu ngi koy nuyu.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Ah, am na combat de, wax dëgg yàlla, Modou Lo moom.
Am nañ kenn ci ligne bi, Pape, ñu jël ko. Allo.
Allo oui, El Hadj Malick.
Waaw, ñu ngi leen di déglu sëñ bi, waaw.
Waaw, man maa ngi woote pour wax ci combat.
Yaa ngi woote?
Maa ngi wax pour, dama bëgg wax ci combat ñoom kii.
Noo tudd ak fan ngay woote?
Mamadou Ndour laa tudd, maa ngi woote ci Almadi.
Waaw, ñu ngi leen di Mamadou Ndour, waaw. Ana waa Almadi, waaw.
Waaw, pour wax ci Tapha Tine tuuti.
Waaw.
Combat Tapha Tine ak kii, Tapha Tine, il faut gars yi bàyyi ci moom xel.
Su ñu bàyyi ci moom xel.
Tapha benn instant dafa weetoon. Léegi mbokkam yi dañoo jóg pour jàppale ko. Tapha fu ñu jëm nii dina nakari daan trop.
Ah bon?
Oui, parce que Tapha boo xoolee démb def na erreur te daan na. Ku def erreur daan moom. Kooku mu def na erreur, xam nga kon naroon na def musiba.
Tout à fait.
Il faut que ñu bàyyi ci attention. Tapha, il faut que ko mu bëre quoi, parce que Tapha li mu retard ci lamb ji nii, war na ko mën a rattraper quoi, vraiment. Man loolu laa ci bëggoon la.
D'accord.
Maa ngi leen di gërëm, di sant.
Jërëjëf mbokk moom Assane, di fàttali gars yi mën nañu oote nag si 33 866 72 35 ba 33 895 83 00 ngeen di oote, mën a joxe seen xalaat. Ñu def ko Assane, ku nekk 2 minutes 2 minutes rek, comme ça ñëpp mun a oote. Suñuy invité tey moom mooy président Doudou Diagne Diecko. Dafa mel ni am nañ keneen ci ligne bi. Allo sëñ bi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Waaw, ñu ci jàmm ñun ñëpp.
Sant bu baax a baax a baax.
Doudou Diagne Diecko.
Kilifa gi, maa ngi lay nuyu.
Diagne, gëj naa dégg, gëj naa gis Abdou Karim bi naan.
Karim, na nga def?
Waaw, yéen ci jàmm.
Maa ngi sant, namm naa la.
Waaw, maa ngi maa bàyyi léegi.
Yàlla tere, yow sama waay nga, Karim.
Waaw, mais yàlla defal jàmm.
Amin, na nga def?
Mais seen lamb yi léegi, lamb yi dafay guddee quoi.
Ah, dafay guddee,
oui, dafa guddee vraiment.
Dafa doy waar trop.
Waaw, yow de moom nitu làmb la moom.
Lamb dafay guddee quoi, guddee bi moom dafa guddee bi guddee rek mooy loolu.
Dëgg la.
Waaw, loolu moom war nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax.
Incha allah, incha allah, Karim.
Di nuyu Papa Dieng moomu. Di nuyu gars ñoom ak Malick Ndiaye.
Ñu ngi lay fay baax sëñ bi, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf Assane, di wax gars yi rek ku nekk 2 minutes ngay am si 33 866 72 35 wala 33 895 83 00 ngeen di oote. Am na tamit samedi match bu mag bu Sénégal di livré samedi, moom ak Soudan du Sud. Mais match bi à huis clos la. À huis clos parce que, ah oui.
Sanction bi.
Sanction bi amoon Sénégal ak am nañ kenn ci ligne bi. Allo.
Sénégal ak Égypte.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alaaji Malick, maa ngi lay nuyu, di nuyu Alaaji Papa.
Ñu ngi lay fay bu baax sëñ.
Nag seen invité bi bëgg xoolal bëgg tey nag moom bëgg naa ko lool. Waaw, Doudou Diagne. Xam naa la depuis douane laa la xam, ndax dama la daan gis depuis ëpp na 30 ans sax. École douane.
Dëgg la.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaye tey da nga wax lu ma neex. Añaan. Da nga wax lu ma neex quoi. Nit day dëggu quoi. Parce que ñun équipe mosuñoo am lu ñu fi am tey. Li Sénégal am. Mosuñu ko am.
Dëgg la.
Équipe nationale yëpp raatale.
Wallaay.
Xanaa lan la dañ leen bëgg a teg bët? Li ñuy jaay ay 20 joueurs par année moo tax wala lan la? Mais amuloo ay stade yu normal. Terrain pelouse yi génération football, pelouse yi sayer bële. Moo gën sax bu Ablaye Wade bi. Ablaye Wade keroog bi ñu fi football ak Algérie, yéen gis ngeen pelouse bi. Toppatoo bi si war a amul. Ah, alors ñoom sayer ci boppam bañ ba dimbali Mbuur wàccoon na bay dem di football ay Fatick. Sayer moo jël terrain am jox ko waa Mbour ba ñuy footballaat foofu ba Mbour yéegaat première division. Ah, terrain mu changé, mu ëlbatiku mayaat waa fële Diourbel.
Gazon.
Pelouse, waaw. Ba fekk waa Diourbel ñu nga doon dem Kaolack di fa recevoir. Mais ba mu leen mayee ca lañ yéegaat première division. Ñii ñooy def lii ba pare di la produire ay joueurs yoo xam ne yow doo ko def. Dañ ci yoo xam ne produit fini, dañu dem France ak football. Dañu dem fu ñu dem football. Loolu amuñu ko woon. Équipe nationale bi ñu bëgg a yow ñu bëgg leen kay galgal leen daaral leen ci suuf. Terrain yi yor ñoom kenn yoru ko, vestiaire yi yor kenn yoru ko. Mosoo dégg xeex génération foot, mosoo ko dégg jàmbaar.
Amu fa, amu fa de.
Dëgg nag fekkoon dañ ko def sax ñu sanctionné leen. Ah, xam nga, gis nga ñii nañ dellu ginnaaw, nañ ko préparé pendant 2 ans, 3 ans ci gën ne bon fii ak 3 ans Léegi nag lii dina changer, fekk suñ terrain yi pare, nga xool noo koy defaate, mais yow ñii.
Waaw, kooku nag moom Assane daal dinay jeexal. 33 866 72 35 mbala 33 895 83 00 ngeen di otee Assane. Di fàttali tamit Pape, lundi, samedi incha Allah rabbi ñu ngi jëm ci match bu am solo 19h, Sénégal ak Soudan du Sud. Parce que keroog bi ñu amee, ah, am nañ keneen ci ligne bi. Allo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam
wa rahmatullah.
Pape, ñu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay baax sëñ bi.
Waaw, di nuyu sa invité boobu. Di kontaan ci moom. Bëggoon na indi sama participation ci làmb ji rek.
Allez-y, waaw.
Waaw, d'abord di féliciter Tapha Tine. Di ko déjee victoire bi waa Bawol yëpp ak waa Médina yëpp. Bon, di waxaat Tapha Tine ne ko moom ak staffam. Maanaam na xool yoon bu baax bu muy jaar. Na waxtaan ak ñi mu war a waxtaanal, parce que jege na couronne bi fi ñu toll nii.
Jege na ko de.
Mais gars yi yàqal ko lañ bëgg de.
Gars yi, kan ak kan?
Dañ koy dévier.
Non, gars yi waa làmb ji ñi ko bëgg a booleel, bu leen jëlee mën na am gàllankoor foofu te kon day galéré waat. Na dem jëli.
Kon Kon dañ koy dévier.
man moo ko doon conseillé. Bu ma déggalee. Day xaar Modou Lo ak Boy Niang, ku ci daan mu jël la.
Ah, moom daanoon na Boy Niang.
Non, dama ne ku ci daan laa xam. Ku daan
Ku daan, d'accord.
Comme loolu roi bi léegi yomb na yomb ngoo xam ni ku daan Modou Lo ak Boy Niang yaay roi. Na dem dëgg jël kooku daan ko jël roi bi. Doo ko xool mu jël ay waay ay Sa Thiès ak ay yu moo xamul ak Balla Gaye, ñooñu wóoruñu parce que ñooñu leen làmb di jaral. Jël leen moom wóorul, na xaar combat bu fekkee mën na am, bu fekkee ni Modou Lo nangu na ko jël. Modou Lo bu ko nangoo jël, na bëreeg moom, bu ko Boy Niang nangoo jël, na bërewaat ak moom.
Mais mu bàyyi fi ñi si des.
Léegi tey Balla nag bu dee ba ñàkk ñooñu. Ah, mën na dem ci Balla ak ñeneen ak ñeneen ak ñoom ñu mais.
Mais non, du leen ñàkk sax, ñooñu du leen ñàkk. Du leen ñàkk.
Te nag li may terminé. Na waa bool laay woo, waa sama mbokki bool bool yëpp laay woo. Nañu jàppale Tapha Tine boo ma tee combat. Bawol yëpp lañ ko tàmbalee Réfane. Réew Maawo. Touba Toul, Ndengleer, Mbarjaag, Ngoojaan, dëkk yooyu yëpp nañu dajaloo.
Ah, kooku nag jeexal.
Mais li mu wax nii, Tapha Tine loolu moo la soxla. Amuñu, duñ ko jàppale. Amul jàppale.
Maanaam ay ñi.
Waaw, dañuy ñëw nii rek di wax nii, mais nit.
Bawol bool yi Ginnaaw bawol bool yëpp.
Da nga koy jàppale. Da nga ko war a jàppale di cotiser.
Wax dëgg.
Dem maa ngi koy wax ay taximan ak kii, man la yéen.
Ndax am nañu mbër de.
Am ngeen mbër, wax nii rek. Dee leen ko jàppale, cotiser leen ngeen koy jàppale, parce que mbër yi aussi li ñuy frais dafa metti. Xam nga mbër, yow doo lekk si mbër mi. Da nga war a jàppale mbër mi pour mu avancer, parce que yow moom ngay supporter. Mais tey boo bëggee yow mbër mi ngay ànd ak moom di lekk la mu yor, mais mbër mi kon yow boo koy jariñ.
Mais du tamit lutteur tamit dañu war a organiser wu. Am ay genre agent.
Waaw.
Par exemple ku lay jàppale placement.
Mais non, Tapha léegi am na kii ah.
Ah oui, bien sûr.
Boo xoolee.
El Hadj Thioune ko yore.
Boo xoolee léegi nii am na agent. Am na agent.
El Hadj moom mën na ko yore.
Am na agent léegi, am na agent.
Xam nga loolu ci Tapha Gueye la commencé ak Momar Ndiaye.
Waaw.
Ci la commencé, waaw.
El Hadj Baye moo daan andi Boy Bambara ci làmb ji.
Ci lamb ji, non, léegi am na agent.
Am na agent El Hadj.
Te boo xoolee moom préparation bu baax la am ah.
El Hadj Thioune bu baax a baax a baax. Daf koy topp entraînement am lépp moo koy surveiller, contrat yëpp mooy ànd ak moom. Am na agent pire muy El Hadj Thioune, agent la am de.
Comme Balla Gaye mu amee Aziz Ndiaye. Modou Lo am ko kii.
Am na ko de.
Modou Lo am ko Biram.
Mais xam nga Tapha Tine changé na yow.
Waaw, changé na de.
Tapha Tine léegi ni muy bëree.
Changé na.
Ak bu ñëwee ci làmb la mu daan Ak patience mais lu woon nii.
ak patience bi muy àndal léegi.
Bu yàgg ba boo ko xoree sax moo egsi. Mais gis nga bi ko ëma touché, dañ ko ni loolu bu mu la yëngal, taxawul fi nga taxaw, fermel marché ci kawam, bul dóor, bul yóotu, ndax ëmma loolu mooy yàq làmbam démb. Tapha jéemul def dara lu dul fermé di ko observé ba pare dox ci kawam.
Loolu rek la.
Fermé lépp, loolu tax amul bunt.
Ñu jël keneen ci ligne bi. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, El Hadj Malick, maa ngi ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax sëñ bi, waaw.
Ñu ngi nuyu doyen Papa Dieng. Di nuyu Doudou.
Mu ngi lay fay.
Di rafetlu émission bi. Man El Hadj Papa Dieng, man damay ànd ak kii de, damay ànd ak Doudou li mu wax de. Doudou Diagne Diecko li mu wax. Wallahi, mais génération foot ak jàmbaar ni leen bëgg a def, wax dëgg yàlla man. Lii nañ ci jóg bala mu
Ah, crise lañ jëm de.
Non, loolu koy baaxul.
Crise lañ jëm de.
Loolu koy baaxul.
Soxor rek lay niru ah.
Déet waay, soxor c'est trop dire waay.
Franchement man comprendre ma ko sëñ bi. Ah mais génération foot, footballu Sénégal ak jàmbaar tey bu àggee fii, Grâce ñoom la.
Ils ont contribué.
Wax dëgg yàlla. Ñoom waree su te def benn acte bu leen di gàllankoor, wallaahi.
Dëgg la de.
Te ku yàqal Génération Foot ak yàqal Jàmbaar, bu kenn jàpp ne ñoom nga yàqal.
Sénégal nga yàqal, Sénégal Mooy Sénégal nga
ngay yàqal.
Sénégal nga yàqal. Te damaa yaakaar ne Sénégal moom, bépp sénégalais bu baax waroo def lu yàq. Ah, wax dëgg yàlla, man day naqari na ma trop trop. Parce que ñoom bu fekkee ne CAF moo ko homologué wul, moo bañ sax lool, au moins nga ne ndax, mais fédération bi ñoo bëgg a aaye pour football leen.
Waaw, mais du Jàmbaar. Du moins Malick. Génération Foot fu muy recevoir Coupe d'Afrique?
Ah.
Lat Dior la doon recevoir.
Du ñu recevoir.
Non, Reçoit à Lat Dior.
Djibril Wade.
Elle reçoit Lat Dior du moins.
Waaw, Afrique moom dañuy moom mën nañoo comprendre sax ñu recevoir foofu, mais nag championnat bi moom nañ leen bàyyi ñu football seen stade bi.
En tout cas de.
Wax dëgg yàlla.
Fi ñu jëm de, ci crise lañ jëm de.
Ah, saa yu mel ni El Hadj Papa Dieng, buñ seetaan lii, nanu dimbali ngir yàlla.
Ah waa, règlement nag sëñ bi tamit man de charge am na, mais règlement tamit il faut l'appliquer moom.
Ah, mais règlement itam, règlement ay nit rek ko
Waaw, léegi ay avocat yu am solo ngi si dëkk bi de. Ñoo xam ne sport rek la ñuy defal.
Waaw.
Waaw, léegi nii avocat yu am solo ngi fi.
Maître Seydou Diagne, maître Moussa Sarr, maître Moussa Sarr.
Seydou Diagne, ñooñu léegi Léegi ñoom dañuy dem léegi yóbbu leen si yoon, yoon atte, parce que am na yoo xam ne du yoon.
Tas lañu yóbbu.
Waaw, yow li ñu bëgg dafa yomb.
Ñu jël keneen ci ligne bi, Assane, 33 866.
Mais ñu ngi nuyu Maxu Mbeng, ah, ndax démb jàppale na ma ci reportage bi.
Ñu ngi koy nuyu.
Ah, Maxu.
Ah, Maxu Mbeng, président CRG bu Saint-Louis.
Ab mbengeel la rek.
Ci xam-xam bi.
Gis naa ko muy wër lu mu lekk, ma ne ko fi amul loolu rek.
Bu baax ndeysaan ñu ngi koy nuyu bu baax, grand Maxu.
Maxu, Ñu ngi kontaan ci yow.
baax a baax ndeysaan.
Nuyu ñu Ndour Dieye.
Ñu jël keneen ci ligne bi, allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Maa ngi ziar, maa ngi ziar bu baax a baax.
Gannaaw da ngay yokk kàddu gi tuuti.
Waaw, maa ngi kuy wootee fii région de Diourbel, maa ngi ziar bu baax.
Yaa ngi oote fan?
Région de Diourbel.
Waaw, d'accord, ok, allez-y.
Waaw, yokkal kàddu gi rek.
Waaw, baa yéen ci jàmm rek.
Alhamdulilah.
Maa ngi di ziar di rafetlu seen liggéey rek.
Ñu ngi ziar bu baax.
Di wax ne xam naa làmb ñoom duñ ci jàngat ñun moom benn rek moo ci nekk ñun moom, ndax ñu dañuy déglu sax moom. Waaye nag guddee ko gi ngeen di wax ko yàlla luñ ci mën ñu dimbali moom. Waaw, dana ci gënaat nag, wax dëgg yàlla.
Incha Allah.
Waaw, waaye nag mel ni nag moo daan toog moo xam dama ko gëj a dégg moom, daa man daa xamatuma ci mu nekk, mooy Lac Rose.
Lac Rose, wax nga dëgg.
Am na combat, am na combat.
Moom ci lu mu nekk léegi moom amoon na yoon, waaye daa mel ne
Mooy bëre Fils de Balla.
Am na combat, am na combat.
Am na combat de, Fils de Balla la war a bëreel.
Ah.
Waaw, am na combat de.
Waaw, moom daa newoon ci yoon lool te man.
Non, mais gëj na am ndam.
Après nag il a été victime de ses nombreuses blessures.
Dafa teg ay défaites.
Ak ay blessures yoo xam ne.
Depuis Garga Mbossé. Ay défaites rek la teg.
Xam nga Pape, man làmb ji ku ma gën a frappé démb, doomu ndem si yàlla Daouda Fall bi.
Waaw, non, Malick dafa fa ñu ñëw sax.
Ah, fils de Daouda.
Parce que résultat yi tamit.
Bëri bu rëy la daan.
Dafa taxaw si meeku rek. Je voyais son père.
Lay ndeysaan.
Ak les deux.
Ak les deux.
Ak les, xam nga rakku les la.
Ak technique bi.
Ak technique bi.
Ndax Ak ndax combat préliminaire yi.
ak courage bi mu am.
Et puis démb Balla Gaye moo leen taxaw ñoom ñëpp indi.
Caatu Daouda
Mais loolu mooy yoon.
Waaw, loolu mooy yoon, mbër yi il faut ñu indi.
Ñu ñëw indi si.
Il faut nga indi say dañ naan la indi.
Suñu bëri xale Suñu bëri xale yi dañuy sonn.
Dañ naan la indi, mais il faut nga indi xale yi.
Moo gën rafet de, ndax bu ñuy bëree.
Waaw.
Li xale yi daj kon. Combat préliminaire yi, El Hadj Malick. Caatu Daouda Fall dafa daan Coly Faye 2. Wës Jàmbaar tamit bu Mbita Ndiaye dafa daan digal.
Bu Mbita.
Waaw. Dafa daan digal Wës. Attention, xale yi ay bërikat dañu de, ay bëri yu neex lañu bëri.
Bëri yu neex.
Mbay guy gi tamit dafa daan marle bu Pape Kane.
Boobu nag mbay gul gi nag ko koy si nga daf ko yanu, di ko yanu, di ko yanu ba daan ko.
Albouri tamit bu Sanjambur, Albouri xam nga dañuy def comédien, mais mbër dëgg la.
Mais mbër la, mbër la. Dem combat bu rëy la.
Am na presque 10 victoires ci benn défaite. Jacob Balde tamit bu Falaye Balde daan.
Jacob it vraiment mbër la.
Bu waalo.
Non, Jacob bu dalee. Bu na dal, bu dalee mun na am lu nekk ci làmb.
Moom mbër.
Waaw, bu dalee.
Moom bu dalee. Démb nag Démb moom.
Waaw, bu dalee.
Moom il est dans Il est dans l'environnement.
Xam naa dana daal. Sama nijaay daanu na, man ne waruma nekk.
Sama papa, sama papa.
Sama papa moo tax it daanu na.
Samedi tamit, El Hadj Malick, combat yi tamit dafa neex. Ndax journée Mbous nax production la ci samedi ji. Grand combat bi, Serpent Noir bu Dóor waar moo daan doomu jàmbur bu Jimbori. Ci combat spécial bi tamit, Mayokor bu Père Diène moo daan amul frein bu Kër Mbay Fall. Saawaalo bu Kër Massar mbooloo moo daan Zarko 2 bu jàmm gën Sicap Mbao par kaw. Jël dem bu xale yi dal jàmm moo daan sàkkal bu jàmm gën Sicap Mbao. Ne ko rël bu Cambérène Dóor Dóoraat moo daan Sombi bu Serigne Ndiaye. Pape Mor Lo Junior bu Dóor waar moo daan Njool Séeréer bu Malick Sy. Caatu Bawol Waalo moo daan Bul Jaaxle bu Ablaye Diène.
Fodé Sarr bu Soumbédioune daan Valdo bu Dalifort. Fils de George Bush bu Soumbédioune daan Amadia 2 bu Yëmbal. Diop jàpp jeex Parcelles Mbooloo moo daan Get Sangor bu Plateau par forcé. Kooku si samedi ji la woon. Donc lamb ji tamit xale yi ñu ngi feeña, ay xale yoo xam ne ay mbër dëgg lañu, mat nañu mbër te mën nañu bëri.
Assane, ñu ñëwaat ak gars yi 33 866 72 35 wala 33 895 83 00 ngeen wootee mën na joxe seen xalaat ci li nga xam ne rek moom moo jëm nag ci wàllu bi jëm ci lamb yi amoon dem ak tamit wàllu sport bi. Ñu wax tamit ci comme match Sénégal ak Soudan bi, liste joueurs yi nga xam ne Aliou Cissé dina koy génne, mais tamit forfait bi plané autour de Youssouf Sabaly bi nga xam ne dafa gaañu keroog. Moom ñu toll il est am na keneen ci ligne bi. Allo sëñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mouhamed Thiam Malicounda Mbour.
Mouhamed Thiam Malicounda mu ngi lay déglu waaw.
Waaw, di leen nuyu, di nuyu tonton Pape Dieng.
Mu ngi lay fay bu baax a baax.
Di nuyu Seydi El Hadji Malick. Waaw, di nuyu le président des amateurs.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Waaw, vraiment di ko sant bu baax a baax si liggéeyam ak mbëgg bu mu bëgg làmb ak nu mu taxawoo amateurs yi.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla fay la.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di gërëm Sud FM ak seen sponsor yi te di nuyu technicien bi Assane. Waaw, man li may wax mooy li ngeen wax yëpp, bon, am na li ngeen ku waxul loo xam ni moo xawoon yàq lamb bi, mooy agression bu Eumeu Sène agressé.
Eumeu Sène bala Tapha Tine. Ah d'accord, avant ñu sëgg waaw.
Mooy daje bi Eumeu Sène
biñ dajee noonu waaw.
Muy sotti bitéelu ndox.
Waaw. Voilà, bañ dajee ba Eumeu Sène dóor ko, su Tapha fay woon lamb ji yàqu.
Tapha kay fayu na.
Tapha fayu na de.
Ah Non, faywul.
fayu na de. Ah.
Wala mu tëddoon. Wala ba mu ko mbëkkee bu tëddoon le mu muy góor lu bëri lamb ji yàqu.
Waaw.
Te moom mooy mag. Te mooy mag, moom moo war a wane le bon exemple, même buñ la tooñee sax. Bon, yéen dajeegu leen si biir arène bi, bon, ay dooraate ay kii ak yooyu moom waru ko sooke quoi. Loolu dama ko metti lu trop trop, moo tax ma yéene woon ko mu daan parce que man bëgguma kenn. Waaw, faruma woon si ñoom ñaar kenn, mais ba mu loolu amee rek sama xol yéene naa ko mu daan. Waaw, voilà, vraiment tamit di tamit wax kii bon ne Eumeu Sène nu mu bëree. Parce que xam na ni Tapha Tine du Tapha dóorkat la. Da koy fekk ci loolu pour Tapha bañ koo gaañ. Te loolu yëpp door yooyu yëpp pour amoon yoon la. Voilà, mais après dafa débauché trop d'énergie, trop d'énergie ba moog Tapha ba ñu jàppante dafa jeexal. Waaw, parce que tamit mbër koo magee 6 ans, koo magee 6 ans, waaw, te mu ëpp la doole, bés boo leen bu sa kii boo sa condition physique bu wàññeekoo tuuti rek, boo leen jàppantee da leen daan, comme moom ak Modou Lo rek, lu ko Modou Lo daanee woon rek daf ko yóbbu à l'usure, yóbbu ko daan ko. Voilà, di leen ñaanal ñoom ñaar ñëpp.
Ndeysaan, est-ce que xam nga Pape?
Jërëjëf.
Est-ce que xam nga Pape, Eumeu Sène mënoon mbëru Chimère Malick Diouf.
Magistrat.
Sama xarit.
Magistrat. Chimère làmb Eumeu Sène rek lay seetaan.
Ndeysaan.
Même Gaston ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla Chimère.
Da nga daan jox carte. Pour rek Chimère ñëw si làmb ja seetaan Eumeu Sène, moom Eumeu Sène rek ko neex.
Ndeysaan Chimère.
Eumeu Sène buy bëree rek lay ñëw si làmb ji.
Ñu jël keneen ci ligne Bi.
Eumeu Sène bu bëreewul du ñëw.
Allo sëñ bi.
Allo sëñ Malick. Ziar naa la daal suñu Pape Dieng.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Di félicité Sidi Diop Diagne boobu.
Waaw, mu ngi lay déglu waaw.
Neexe na ma loo xam ne xaw na ñàkk Sénégal muy dugg. Xam nga nit ñi dañuy wax ne Dakar du saf ñaari yoon.
Déedéet.
Moom saf na ñaari yoon nag. Te loolu dugub moo ko may.
Jërëjëf.
Leneen li dama leen di laaj yéen Pape Dieng. Kii Pape ak Malick.
Waaw.
Homologation terrain yi. Fédération la ndax ligue bi?
Bon, c'est la ligue bi mënoo gën ci fédération, c'est la fédération, la ligue.
Non, bu ma ne waaw Malick, bu ma ne mënoo ko génne, waaye bu fekkee ne c'est la ligue qui.
C'est la fédération qui a pris la décision, ligue bi appliqué ko, jox ko note bi ligue bi waaw.
Waaw, léegi nag fédération boobu. Nañu wax ak ñoom. Parce que ki def affaire bi laa bëgg pour nit ñi wax ak moom.
Mais loolu rôle ministre bi la, ministre bi dina régler loolu.
Pape Dieng, yow laa bëgg, foofu laa lay interpellé sax, yéen ñu nekk ancien. Gis lancé bi football bi nekk Sénégal. Ngir Yàlla dox leen ci tànk jàmm, loolu laa bëggoon wax. Ngeen Pape Dieng ak yi mel ni yéen ngeen dox ci tànk jàmm.
D'accord.
Beneen bi. Combat bi démb. Am na loo xam ne ñu bëri gisuñu ko te dafa xew ci làmb ji.
Muy lan?
Tapha Tine du dóoru Eumeu Sène moo ko tarafloo.
Nga ni?
Tapha Tine dafa kor Eumeu Sène. Di dóor coup bi mooy jàll ci loxo ba jàll ci kaw. Loolu ko yóbbaale. Te ensuite boo gisee Eumeu jébalu ci Tapha. Deuxième corps à corps bi. Foofu Eumeu, foofu Tapha daf ko kor deuxième round bi. Tapha daf ko kor, dóor na ko ñaari uppercut yoo xam ne yu dal la. Loolu mooy jébalu loo Eumeu Sène en réalité. Après nañ ko xoolaat deuxième round bi rek. Ni ko Tapha, ni ko Eumeu Sène def ci premier round bi, Tapha def na ko lu ko raw ci deuxième round bi. Parce que daf ko kor, dóor ko ñaari coup yoo xam ne mooy ñu comme bële. Looloo tax ak Eumeu Sène jébalu. Mais xam nga Eumeu Sène xam na ne boo duggee ci tànk kii dugg taxaw, xanaa boo duggee sax continuer, mais dugg taxaw.
Kooku nag Assane daal dinay jeexal.
Mais dugg génnaat.
Ñu jël keneen ci ligne bi. 33 866 72 35 mbala 33 895 83 00. Allo, su fekkee kooku nag daal dinay jàppandi. Yoo xam tamit ci football ñu wax tamit Nampalys aussi incertain ci match bi. Nampalys Mendy bi nga xam ne pratiquement il est en train de faire une bonne saison avec Lens. Allo sëñ bi.
Waaw Hadj Malick, maa ngi lay ziare.
Delloo ziar bu baax.
Di la nuyu nag, di nuyu mon frère moomu toog foofu, moo naye mon frère El Hadj Doudou Diagne Diecko.
Yow la.
Maa ngi laa fay. Ko koy jaw. Ko koy jaw. Kii nag amateur la, papa mit amateur la. Magam ñoom moom, ñoom ñëpp làmb rek lañ bëgg, wax dëgg yàlla.
Waaw. Doon ko dund nag ak temps tubaabu joor ak Birahim Ndiaye.
Waaw, loolu moom.
Waaw, man ku mos a gis tubaabu joor gis ma ci wetam.
Loolu moom dëgg la.
Waaw, mais Doudou Diagne, li ma lay njëkk a yóbbante mooy, yow waxuma la sax ci làmb ji. Waaye yàlla moo la jox cër boo xam loo bëgg Ndakaaru rek, macha Allah, boo ci doxee yàlla dana la ci defal.
Amiin waay, yàlla
Léegi nag làmb ji boo mënee fexe muy bañ a guddee dana baax.
Incha Allah si lañ nekk nii bu soobee yàlla.
Loolu daal loo ci mën a dox ba làmb ji
ñëpp di jooy.
Incha Allah bu soobee yàlla.
Ni muy guddee métti na, dimanche lay am te déjà bu fekkonte ne sax vacances à la rigueur, mais jour du ne xale yi nekkuñu ci vacances.
Dëgg la.
Te làmb toll na foo xamante ni tey même ñu ko bëggul, bu làmb amee sax du nangoo génn tànk làmb ji jeexul.
Dëgg la.
Kon fexe ñuy teel a sëgg, di teel a di teel a pare da ci am importance.
Soobee yàlla.
Waaw, li nga wax aussi d'accord naa ci, wax naa ko tey ci bëccëg. Tapha Tine, non du moins Modou Lo ak Ama Baldé, suñ bëggoon bu fekkoon dana def geste bu rafet ba nit ñi nawloo ko, ba di ko dem di leen décorer, da nga ko waroon def ci biir làmb ci. Su ko defee mu doon exemple, ñëpp jàngee ci ne làmb fo ak ree la, du xuloo ak xeex. Kii gagné tey mën na perte ëllëg. Ndax victoire moo fi am ak défaite ak match nul. Ma yóbbante yaa un auditeur bu ko digg Tapha Tine na ku ko bëgg a dimbali dëgg-dëgg nan waxtaanam mu xool xeexam ak xool gardam. Xeex bi baaxul, garde bi baaxul. Ndax Eumeu Sène ni mu toll bu dee dugg ba ci garde Tapha Tine yàgg fa loolu, ba defal ko bagaasam. Eumeu Sène bu amoon sérénité combat bi moo koy téye. Ndax door nga nit ki ba mu dem ardo mu la leer ne bakkan bi toj na. Bu del si woon bu amoon sérénité téye boppam, fexe ba fam tegoon ko ba mu tegaat ko fa match combat ba fu.
Ah, kooku nag daal dinay jeexal.
Koy jaw ñu ngi koy nuyu.
33 866 72 35 am nañ mbala 33 895 83 00 ngeen di oote, ñu jël keneen ci ligne bi. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Alaaji Malick Ndiaye.
Waaw.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Di ziar waa Sud FM yëpp.
Ñu ngi leen ziar la ziar waaw.
Di nuyu bu baax directeur. Di nuyu techniciens yi ñoom Assane. Di nuyu nag ci invité boobu nag Doudou Ndiaye, Doudou Diagne Diecko. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Man lu may wax sa lamb ji mooy auditeur bi génn léegi wax na ko.
Waaw.
Lamb bi du muy guddee parce que démb dafa dem bu soof ma sax, parce que ma naan ko jarul sax may seetaan combat.
Dëgg la kay, bu yàggee day soof.
Même boo demul stade sax, ngay seetaan ci télé nii comme ça affaire bi day dem ba soof.
Dëkk.
Waaw, billahi wallahi. Loolu Encore ñu loolu tamit encore war nañ ci seetaat bu baax a baax.
Dëgg la. Incha Allah bu soobee yàlla.
Surtout nag Doudou Diagne mi moom, yow moom yàgg naa la xam, moom yàgg naa la gis moom, macha Allah. Toppatoo ko bu baax a baax.
Jërëjëf, incha Allah.
Bu ñuy jullee timis rek comme ça lamb tas comme ça ku nekk dem yoonam.
Jërëjëf.
Loolu moo gën. Waaye nekk fii di kii nii puis encore mu wax ci combat bi tuuti. Démb Eumeu Sène moo dirigé combat bi yëpp. Bu pare nag yàq combat bi. Moom bu teeyoon tuuti mooy daan Tapha Tine. Parce que Tapha moom da doon défendre boppam. Dañ doon naan day dóor day bopp ak affaire yooyu, mais moom démb moom wax dëgg yàlla man xaw ma nag nu ma demee noonu, mais gis ma sax mu dóor Eumeu Sène.
Dafa am lu mu ko weccoo.
Moo ko doon dóor.
Jël la ko weccoo.
Ma gàtte Ak moom lu mu njoole. Eumeu Sène di ko def lu mu koy def nii. Loolu tamit encore war na seetaat boppam bu baax nag. Comme moom war na seetaat boppam bu baax, parce que warul ñee nii may damay ci rek roi des arènes wala affaire balaa ngay xàccoo dara da ngay defaat sa bopp bu pare. Moom la seetaat boppam bu baax a baax a baax. Bu mu biree baaxul, bu mu biree baaxul, parce que bu biree noonu ak ñeneen ñi nga xam ne dañ koy defal bagage noonu. Ngeen baal ma àq nag. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëñ bi, jërëjëf. Ñu jël nag dernier auditeur bi parce que nag pratiquement 27 jot na. 33 866 Assane 72 35 wala 33. Ah, allo sëñ bi, yaay ku mujj ki, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Maa ngi leen di nuyu ñëpp ñu fa toog quoi.
Ñu ngi lay fay bu baax sëñ bi, waaw.
Kontaan naa ko trop trop, surtout ma ci président amateur bi lu mu wax nii. Vraiment lamb ji moom li mu guddee dafay yàgg trop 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 trop. Amoon na jamono yi nga xamante ne ñoom Moustapha Gueye bu ñu bëri 6 heures da ngay fekk gars yi bëri nañ ko toog di waxtaanee lamb quoi. Ah, loolu moo gën. Vraiment kontaan naa, maa ngi leen di nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm.
Jërëjëf mbokk
Mais rek Pape, am na bëri Robert Diouf Aline Fall stade Diom bi. Man Ngagne Diagne seetaan ñu ko. Dañoo jóge jekkoo di dem ci làmb ji. PMI bi foofu. Fa lañ dajeek Mbay Fay bi daan sox daan tëgg tabala. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Moo nañu Aline Fall daan na Robert. Ay 6 heures nii 6 heures jot nii ñuy dem boobu ñun dañ naan seetaan benn film. Mu seetaan film doo ko dem làmb ji.
Non, boobu daawuñu taal lamp.
Ñu taaluñ sax làmb ji, dëkk baa ngi leer nañ.
Daawuñu taal.
Ñun ñuy dem si yoon bi rek dajeeg grand mu ne moo yor fa lañ jëm, ñu ne ko làmb ji, mu ne làmb ji tas na, ñu ne ko lu xew, mu ne Aline Fall daan na Robert.
Lamb du guddee.
Comme ça. Ñun demuñu ba léegi làmb Làmb day teel a tas.
Amul lumière. Boobu amul lumière. Teel a tas.
Danaan teel a tas nga ñibbi.
Ndox sa soxla.
Et puis làmb kaar yi dañaan taxaw si buntu stade bi, ñi jëm Louga, ñi jëm Kaolack, ñi jëm fu ne, ñuy yàpp pour dem kii sept places yi taxaw.
N'importe où.
Ñëpp taxaw, da ngay jéem a dugg dem.
Léegi loolu amatul.
Mais léegi.
Mbay ji ba daan bëre. Car rapide la daan indi.
Fan nga jëm? Waaw, fan nga jëm?
Bu bees taq. Buy pare fi lay dugg, moo ko yóbbu, moo koy indi.
Kayaar gii. Mbër yi, nit ñi jóge Kayaar, ñi jóge fu nekk di ñëw.
Caaro yi.
Caaro yi fël.
Fu ne.
Ah, di seetaan làmb.
Bu làmb ji tasee ñu ñibbi.
Tase ñëpp ñibbi.
Loolu amatul.
Mais léegi loolu fu
Làmb yi daal def naa duudu. Amateur yi daal dégg nga seen jàmbat.
Non, c'est au CNG de prendre les mesures qui s'imposent.
Non, dañ koy wax loolu kay.
C'est au CNG de prendre les mesures qui s'imposent.
Man yàgg naa ko wax, ah. Nee naa leen man mënuma, man du jaay man. Du ma toog làmb ba 10 heures wala 9 heures, xalaatuma ko sax.
Am na ñoo xam ne dañuy dem avant le grand combat bi.
Du ma ko def.
Ah oui, parce que dafa guddi woon.
Dañuy ñibbi. Da ngay ñibbi.
Xam nga tam boo xoolee grand combat yi, pratiquement démb ñaari mbër yi la ñoo ko guddee grand combat.
Ñoo ko guddeel.
Mais itam lii man tam lu ma dul comprendre, c'est-à-dire tu reviens sur certaines décisions, nit nga sanctionné ko, après nga baal ko. Par exemple lii nii ñoom amaa li ñu def keroog, mais pourquoi revenir sur la sanction di leen baal?
Ndax dëgg. Guddeel làmb ji.
Guddee làmb ji keroog, tey nga ñëw parce que jël nga dig def na accolade nangu defee tam, mais loolu c'est dans l'ordre normal des choses.
Vraiment.
Non, yooyu sax man daal kii wu ma si, man daal li ma xam mooy.
Duudu nit daal bu defee fot.
Lamb bu amee Dimanche ba na ñaari mbër ñëw sa lamb ja bàkku, amateur yi bég, ñu tuusal leen, amateur yi bég, ku nekk fekk ñu décorer leen.
Ñu ko sanctionné. Si kanamu amateur.
Si am kanamu amateur yi nit ñi kii, loolu mooy yoon. Mais doo jël gënale ay nit dem di bureau seen ñun lu ñu wut si bureau CNG, man lu ñu fay wut ñun làmb ja la mbir mi amee, dañ ko defee làmb ja. Loolu mooy cosaanu làmb. Aada français yooyu nañ ko teg fële, bañ a changer suñu làmb. Ñun ay làmb cosaan la si réew mi, teraanga cosaan la, teraanga bët nañ daje fañ fi ñu defee. Loolu mooy yoon, parce que loolu mooy neexal làmb. Waaye jël ñaari mbër yi ñëwuñu dimanche làmb ja, seen supporters yi daan xaar, seen amateurs yi di xaar, ñëwuñu fa. Toog ba ñu neexee ñu leen woo ay lundi, ñu mbër yi sax ñoo ko waroon bañ. Ñeneen ñun boo leen ñu defal teraanga, defal leen ñu ko sa làmb ja, si suñu kanamu supporter rek suñu amateur.
Suñu kanamu supporter. Kon jërëjëf.
Loolu mooy yoon.
Jërëjëf. Kon Doudou, émission bi jeex na, ñu bàyyi la nga tàggu amateur yi, ñu tëj émission bi.
Waaw, maa ngi leen di gërëm. Ñu mu ngeen may ma jaale nag suñu benn mag ju baax bu ñuy wax Fallou Sène sa fii nga xam ne ni mooy Gueule Tapée, jénn àdduna. Maa ngi koy jaale waa Gueule Tapée yëpp, di ko jaale Madiagne ak suñu benn jigéen nga xam mooy jëkkëram Munaas, di ko jaale tam suñu mag boo xam ne mooy As Ngom, ñoom ñoo nekkoon Allemagne. Di ko jaale Cheikh Aram, parce que ñun ñëpp ñoo dëkk Gueule Tapée. Di jaale tamit Adama Der, yaayam bi génn àdduna, yàlla na ko Yàlla yërëm, ci turu Doudou Dieng, parce que ñun tamit Alaaj Pap dañoo am benn association boo xam ne ay ndimbal la ñuy def fii biir Médina, tuddee ko Médina. Ñun ay ndaw ñi daan ànd, ku ñu gis rek Ki def ay social. Doudou Dieng nag mooy suñu président, ñu ngi koy jaale si turu Doudou Dieng. Di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal amateur yi jàmm. Di xamal nag waa fédération, waa ligue bi, CR Seck ak Madi. Ah, am na lu ñu fi def de. Kon nag nañ leen bàyyi ñuy recevoir seeni équipe.
Seen terrain.
Seen terrain mu loolu mooy yoon. Te ñu jàppale nit ñi, ku ñu gisee kuy def lu baax, nañ la jàppale. Boo mënul lu baax, yow am na kuy def lu baax, bàyyi ko mu def lu baax. Ñu ñaanal Sénégal jàmm. Wasalaam, jërëjëf jëf.
Ñuy jaale tamit Fallou Guèye. Kooku tamit, El Hadj Malick, auditeur Sud FM bu mag a mag la. Dafa gaañu démb, mu ngi dëkk Grand Dakar, sorowul Bécaye sax. Moom tamit ñu ngi koy jaale, di jaale soxnaam, parce que barki démb ci suba la yeewu rek avant muy liggéey yi, am malaise, gaañu, ñu yóbbu ko Touba. Kon ñu ngi naan yàlla na ko sëñ Touba teeru, yonent bi teeru ko, jébal ko sunu borom te mu xare ko àjjana. Kon ñu ngi koy
Pape Kane tamit doomam dafa gaañu, muy Cheikh Kane.
Cheikh Kane nga xam ne daan moom Tamit ñu ngi koy jaale waa Thiaroye yi.
moom yàlla na ko yàlla yërëm.
Donc ñooñu xam dañ gën àddina, yàlla na yàlla yërëm te xare leen àddina. Kon mbokk auditeurs yi, émission bi jeex na. Incha Allah dinañ def ëllëg rediffusion bi après le journal de la nuit. Suñu invité tey ma doon Doudou Diagne Diecko, président des amateurs du Sénégal.